Merci, ñu ngi gërëm bu baax sunu xarit yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci Yeewu Leen bi. Bokk na ci Lobu Gaz Maam Jaara, gërëm beurre Sofia, moom la Alfi di toggee ak meew bi. Gërëm tamit bu baax Poste Cash. Alors Poste Cash nag mooy carte bancaire bi nga xamee ni boo ko amee soxlawul sax ngay am compte bancaire. Ah, il suffit juste nga dem jëndi ko, 5000 la ñu koy jaayee. Bu ngeen demee ci bureau de poste yi wala distributeur agréé yu poste, mën ngeen ko am. Bu ngeen ko jëndee ba noppi, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay njaboot yu nekk bitim réew, bu seen doom di jàngee France par exemple, mën ngeen ko jëndal carte Poste Cash bi, yónnee ko ko. Bu ko defee xaalis bi da ngeen koy dugalal ci carte bi, parce que carte Visa la. Poste Cash nag mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu jàll ni alxames bu jot ci pàcc bi nga xamee ni moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Fatou Kiné Dem ñabaa lañ ci àndal, mooy suñu bàjjonu gox. Tey nag dañuy ñëwaat ci li nga diggee woon ak ñun alxames bële passé. Boobu ba tey ñu ngi sensibiliser ci wàllu feebar, waaye tey dañuy waxtaan ak ki nga xamee ni moo di Fatou Sock. Moom nag experte la ci wàllu sécurité sanitaire des aliments ca FAO. Démb rek ak Alfi ñu ngi doon waxtaan ci yan conduite la ñu war a jël ci wàllu lekk beeg ñoom seen comment bien manger et tout ce qui s'ensuit. Defe naa ci ndimbalam dinañu am ay mbir yu am solo jëm ci wàllu sécurité alimentaire.
Ni nga ko waxee, Pape Cheikh, dellu nuyu la, nuyu ñi ma seqal plateau bi, Bijou, di nuyu Mado, di nuyu Mbaye Garmi, di nuyu sunu gan, dinañ ko dalal ci kanam tuuti, ni nga ko waxee, muy Fatou Sock, bàyyi ko ca FAO. Di nuyu askan wi bàyyi xel bu baax a baax émission Yeewu Leen. Ni nga ko waxee, tey nag du doon sax dañuy sëgg ci benn jàngoro di ci wax. Mais nag li ñuy waxtaane également, buñ ci bàyyiwul xel mën naa jur ay jàngoro.
Dëgg la.
Muy nag li ñuy jëfandikoo di ay lekk. Lekk ni nga war a toppatoo sa wér-gu-yaram, noonu nga war a toppatoo li ngay lekk. Parce que li ngay lekk léeg-léeg dina am xeetu contamination yoo xamante ne nii bu ca dalee, mën nga cee jëlee jàngoro. Parce que ci xayma, bu ñu xoolee, nee nañ 10 nit yoo jël, benn bi dana feebar. Lan moo koy feebar? Ci lekk lay jugee.
Dëgg la.
Également xayma bi nga xamante ni OMS def na ko également, at mu ne lu toll ci 400 millions ak 20 ci doomu aadama dinañ faatu. Ndax lan? Ndax mbiru lekk. Donc lekk lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sunu gan dañu koy dalal, Pape Cheikh, ni ñu ko waxee, annoncé woon nga ko, muy Fatou Sock, nekk experte en sécurité sanitaire des aliments, bàyyi ko ca FAO. Soxna Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ni ñu ko waxee rek, tey moom mbirum lekk ci la ñuy waxtaanee.
Di nuyu sa mbokk yi ngeen nekkal ci plateau bi. Di nuyu tamit téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp.
Merci.
Voilà, ni nga ko waxee noonu la. Tey mbirum lekk la ñuy waxtaanee. Bu yàggul dara sax génn ngeen ci ab lël boo xamante ne yéen a ngi ko jagleeloon li ñu duppee sécurité sanitaire des aliments. Waaye loolu bu ñu ko déggee mooy lan exactement?
En fait, sécurité sanitaire des aliments, boo ko déggee di nga dégg sécurité, maanaam lépp luy kaaraange. Di dégg santé, donc lépp lu jëm ci wér-gu-yaram ak ci lekk bi. Donc rapport bi loolu la. Boo xoolee sécurité sanitaire des aliments, ni ñu koy définir mooy nan ngay def ba consommateur bi li muy jënd, li muy lekk yi muy lekk du ko feebar. En fait loolu mooy sécurité sanitaire des aliments. Nan ngay def nag ak lan nga war a teg, lan la réew mi war a teg, réew mu ne lan la war a teg pour que mu wóor la ni li ñuy teg ci marché bi, nit ñi di ko jënd ak li ñuy lekk lu wóor la. Waaw, loolu mooy sécurité sanitaire des aliments.
Voilà, Pape Cheikh, dinaa la bàyyi nga laaj, waaye bëgg naa également mu tontu ma ci beneen biir. Léeg-léeg aussi bu ñu nee lekk dafa mel ni une chaîne la. Am na fu muy jógee, am fu muy jaar ba yegsi ci doomu aadama bi.
Waaw, bu naan sécurité sanitaire des aliments, évidemment boo ko bëggee assurer, doo jël lekk bi rek bi mu nekkee noonu. Foog nga xool lekk bi fu muy jógee. En général mën a nekk ci tool yi, day jóge ci tool bi bu dee ay produits agricoles la, wala jóge ci élevage bu dee produits yi comme yàpp la ak ay ganaar. Am fu muy jaar nag, yoon boobu la ñuy woowee chaîne alimentaire. Yoon bi mooy di nga xalaat ni dañ ko transporter. D'abord nañ ko mën nañ ko stocker, dañ koy stocker, transporter ko, denc ko, distribuer ko, mën na détaillant yi jaay ko, mu yegg si consommateur bi, consommateur bi denc ko wala mu lekk ko directement wala mu préparer ko. Loolu mooy chaîne alimentaire bi. C'est-à-dire que tubaab bi sax dañ koy tuddee da ngay jël jugee ca tool ba ba ci bool bi. Donc fu mu lekk bi, yoon boobu yëpp nga war a tracer boo bëggee xam fan la risque yi nekk ak nan nga war a di saytu ban moment moo critique pour que lekk bi am ay doomu jàngoro yoo xam mën a nekk ay doomu jàngoro wala ay produits chimiques yoo xamante ni day tax nit ki bu ko lekkee mu feebar.
Te gàllankoor bi mën naa juddoo ci yoon yooyu yëpp.
Ca mbay ma, produit chimique yi Pesticides yi mën na ko yàq.
Pesticides yi, waaw, yi ñu ciy def.
Ci yoon bi itam mën na soppeeku. Bu ñu ko jaayee ci boutique bi itam mën na fa yàqu wala mën na indi ay gàllankoor. Ci biir kër gi itam, boo ko jëndee ba noppi di ko consommer, mën na indi ay gàllankoor. Donc defe naa jàngoro yi mën a juddu ci aliment, risques yi bëri na kon.
Jàngoro yu bëri la.
Waaw.
Nee nañ presque 200 feebar.
Ah oui.
Ci jàngoro ya 200 jàngoro yu jóge ci feebar.
Ah oui, ci lekk.
Commencé ci jaare ba ci cancer yëpp man ci lekk lay jóge.
Wallaahi.
Donc te nit ñi nag duñ ci bàyyi xel.
Déedéet, surtout ñun Sénégal en fait.
Waaw, du Sénégalais rek sax, ñu bëri, parce que tubaab yi tamit dañ ñoom ñi ñu gën a avancé ci domaine boobu. Dañ def ay sensibilisation yu bëri, def ci xaalis.
Ba ñu ngi dox ci bio léegi.
Ba nit ñi léegi nag bàyyi ci xel. Mais c'est parce que boo nit ñi, rapport bi ñu am ak lekk mooy nan gis plate bi neex na rek. Mais duñu xalaat est-ce que lekk bi am na yoon bu mu jaar yëpp bala mu yegg si foofu.
Dëgg la.
Te yoon boobu suñu morom ni ñun ñoo koy laal de, wala ñu am feebar, wala man ko, wala animal bi sax feebar. Man ko yokk ba par exemple ta ki feebar bi ñuy wax comme tuberculose, bu ko animal bi amee, bu ko nit ki lekkee da koy dal.
Ah bon?
Man tuberculose, c'est que bu ñu waxee feebar yi sax, muy choléra, muy hépatite A, muy Ebola moom comme wóoragul, dañ ni dañ ay présomption la, xam nga origine exacte bi. Mënuñu wax ni tey jii lekk la. Bon, xam nañ dañ naan ci singe yi, mais amagul affirmation, parce que xam nga science tamit booy wax da ngay wax loo xamante ni da ngay dañ koy prouver. Donc mais feebar yu bëri muy ay bon jaare yi moom moo ci ëpp. Parce que moitié bi yëpp, presque plus de 70 % ci feebar yi ñuy wax d'origine maladie d'origine alimentaire, ci yooyu la jógee. Mais c'est que nit ñi duñ ci bàyyi xel, parce que mënuñu xalaat ni lekk day joxe feebar, mais lekk lu gën a gaaw a joxe feebar ci la loolu mooy loolu. Mais nit ñi nag dañ ci dul bàyyi xel, parce que comme li mu wax, OMS dafa wax ni te chiffre 2015 la. Pour une fois am nañ ay chiffres pour Afrique, parce que Afrique dafa nekk dëkk réew kii continent boo xam ne dafa jafe am ay chiffres.
Xayma
Waaw, xayma daal daf fi jafe, parce que nit ñi bu ñu feebaree du souvent la ñuy dem hôpital.
Effectivement.
Ku am jaare, ba baal leen ma ci wax, mais ku am jaare da ngay toog sa kër, doo dem hôpital forcément, sauf da ngay dem ba mu critique daal ngay door a dem, parce que souvent nag am na yoo xamante ni mën na dem, mais ça dépend si nit ñi muy daal. Mais 91 millions yoo xamante ni ci Afrique dañuy feebar ndax lekk yu ñuy lekk. Te 137 000 dañ ciy dee, te souvent nag li ñu ci war a gën a jàpp mooy xale yi lay gën a attaqué. C'est-à-dire un tiers ci ñi ciy dee yëpp ci xale yi la. Xale yu ndaw yi, parce que ñoom ñoo gën a vulnérable.
Mais léegi loolu, jàngoro boobu léegi nan la ñuy fexe moom ba loolu jeex ci réew mi? Parce que li nga wax mi, Baye Cheikh, dafa rëy de.
Dafa rëy de.
Mën nga reyee ginaar ca Kër Massar.
Waaw.
Di ko transporter, war ko def ci frigo. Doo ko ci def ne non non, diggante bi soriwul. Xaaral ma daw, nga daw mu fees sa circulation bi téye la. Mën na bu tàngee mën na def ay gàllankoor ci yoon wi.
Gàllankoor.
Boo ñëwee da nga koy jaay nit ñi. Te kenn du seet ba xam lii baax na wala baaxul. Ah kon nag loolu war nañu xam nag lan mooy tax, lan mooy faj loolu.
Parce que Waaw, parce que boo xoolee bu baax, problème bi mooy xam nga doo gis ganaar bi nii rek xam ni feebar, parce que bu ñuy wax lépp luy wax affaire problème microbiologie wala problème chimique doo ko gis nii.
Du feeñ.
Donc loo xamante ni mi ngi ci biir. Parce que nag yàlla moom ay vraiment dafa kéemaane. Donc ñoom microbe bi boo mënoo sax xayma ñaata lan ci boo jëlee sax benn tokk ndox sax pour nga gis ko, foog nga diluer ay au moins ay 1000 fois pour nga mën a gis li ci nekk.
Dëgg la.
Te pourtant loolu moo lay feebar. Mais nit ñi amuñu appréhension pour nga toujours dañuy jéem a xool nan nga mënee di expliquer nit ñi lan mooy microbe. Parce que loo dul gis du yomb la expliquer. Mais ay kii être la yuy vivre yoo xamante ni nag ñu ci bëri dañ am ay pathogènes yoo xamante ni boo ko lekkee feebar. C'est-à-dire que da ngay gis tey ku xëy ñu bàyyi lekk, parce que Sénégal yi tamit dañ tàmm lekk moom dañ koy mën nañ ko teg ci waañ bi mu fanaan ci ëllëg sa ñu tàngal tuuti lekk. Feebar ñu ni unk la, mais fekk dee lekk bi yow yaa ko bàyyi mu yàqu. Waaw ah.
Non, oui, dañu ñàkk farlu rek. Ah, barki dem rek maa ngi nettali sama suppu kànja bi. Da ngay feebar ay gàllankoor yu bëri, mais ci wàllu wérug yaram boobule surtout, est-ce que suñu aliments yi fii ci Sénégal, puisque Sénégal moo ñu gën a soxal, yeneen dëkk yi ñoom fexe nañu ba am fulla ci seen sensibiliser population beeg ñoom seen. Da ngay gis ni télévision yi sax dañuy jël ay jus yu ñuy jaay, mu jaral leen ñu dem defi enquête, yóbbu ko ci ay spécialistes, yóbbu ko ci ay laboratoire pour ñaax nit ñi ñu xam li ñuy lekk, ban produit moo ci nekk. Bëri na ci ay produits yoo xamante ni ñun dañu koy jëfandikoo, lu ci ëpp ay dañuy fen sax, ah, dañuy nax. Yenn saa yi ñu ne la jus bi jus d'orange la, orange pressé la, fekk yoo ay produits chimiques rek moo ci nekk. Yenn saa yi ñu jaay la produit boo xamante ni ma nga jógee Hollande, def na daanaka 2 ans pour dugg Sénégal, nga dem jëndi ko. Boo demee fii Petersen par exemple, dañuy dugal ay produits yu périmés yu bëri, waaye dañu koy jaay ci naaj bi, ci poussière.
Bi ci saleté bi, gars yi dañu koy jënd parce que moo gën a yomb. Ci wàllu wér-gu-yaram boobule, est-ce que suñu ay produits am na sécurité bi ci war fii ci Sénégal, suñu aliments yi?
Waaw, buñ koy xool nag, li may wax mooy c'est que Sénégal nag, boo xoolee, xam nga dafa nekk réew moo xamante ni moom, comme réewu Afrique yu bëri, dañu def dichotomie, li ñu naan dichotomie, dañu séparé. Produit yi ñuy exporté moom impeccable. Parce que produit yooyu moom, c'est forcément boo yeggee ci frontière, par exemple bu may jël marché européen, boo yeggee ci frontière bi, bu produit bi conforme, dañ la koy delloowaat.
Très bien, c'est bien.
Te donc pour des raisons commerciales, donc gars yi dañuy ñaxtu pour def ko mu topp yoon. Mais produit yi nekk marché local nag, am na ay fay ma, mais état bi mi ngi def quand même, mi ngi teg ay jéego. Mais souvent moyens yi mooy manqué. Mais services yi ñu ngi fi. Services yaa ngi fi, compétences yi mi ngi fi. Bien que foog ñu renforcer ko parce que doyul. Mais boo xoolee ba xool, failles yi quand même am na, parce que service yi contrôlé, bu ñu xoolee muy commerce day contrôler, service d'hygiène tamit di contrôler ci marché yi. Mais dafa nekk loo xamante ni day am, dafa am ay failles. Parce que failles yi fu mu nekk mooy aussi état bi deful kii li naan volonté politique bi xaw na manqué tuuti.
Dafa xaw a des, waaw.
Lu mu xaw a dese tamit mooy que xëy na nit ñi xamuñu exactement conséquences yi. Parce que boo waxee nit ñi que lekk bi boo ko deful ba boo ko lekk bu sellulee dalay feebar. Nit ñi mënuñu comprendre loolu. Pour ñoom togg bi neex na, lekk nañ ko. Gis nañ fruit bi, jël nañ ko, xalaatuñ sax raxas ko. Mais donc état bi quand même mi ngi def ay jéego di jéem, mais doyul. Doyul parce que même organisé bi, organisé wuñ ko noonu. Parce que pêche mi ngi def li muy def, élevage di def li muy def, agriculture def li muy def, laboratoire yi ku nekk tamit yaa ngi jéem a def li ngay def sa côté. Mais amul benn coordination ci liggéey bi. Ku si nekk yaa ngi nekk sa côté di def. Boo xoolee sunu marché yi, boo ci duggee da ngay xam ni normalement am na produit yoo xamante ni waroo ko bàyyi noonu sans nga réfrigérer ko. Muy ginaar yi.
Ba ci conservation yi ci.
Muy jën yi.
Kii.
C'est-à-dire loolu mooy.
Bërki Dembo Ndiaye rek.
Ma dama bëgg ginaar loolu.
Wallaay.
Moo tax ci ginaar lay tàmbalee.
Waaw.
Exemple bi gën a fis yàggul. Am na benn xale basketteur, wax nañ ko ci rajo yi ak ci journaux yi. Dem na jënd soow, ñëw xooyal ko, may ci jarbaatam, naan la ca des. Jarbaat ba biir ba daw, moom mu dee. Oui, defe naa ñu bëri dégg nañu loolu.
Dégg nañ ko.
Ay exemple yu bëri mën nañ ko joxe ci wàllu lekk.
Gën a résister yenn kii. Mais léeg-léeg également, allez, allez-y.
Au fait, dama ko bëggoon laaj rek, comme par exemple ci niñ ko déggee, je pense que sensibilisation bi moom moo war a primer. Léegi yan campagne ngeen prévoir vraiment pour sensibiliser nit yi pour ñu gën a mën a conscient ci yii nii?
C'est-à-dire boo xoolee, en fait affaire bi mënu yem ci benn campagne rek de sensibilisation sax, parce que en fait liggéey bi dafa bëri ay responsable ak responsabilité, li naan responsabilité partagée, c'est-à-dire que muy man, muy yéen, muy ñi ni seetaan, muy ñëpp, ku nekk da nga am responsabilité. Mais responsabilité bu njëkk bi nag état bi la, parce que état bi moo war a def pour que déjà ñiy jaay bañ a frauder, parce que nag kenn du ku nit ki kenn gënul bëgg sa morom gën a baax kenn daal. C'est-à-dire que nit ki boo ko dul contrôler ci li muy def, bu ko xaalis jiitalee dina dem dugal ci marché bi loo xamante ni wóor na ko ni kenn mënu ko contrôler, parce que xëy na suñu service de contrôle yi am na ay fay muy jaay loo xamante ni day am ay fraude. Cas yu bëri am na. C'est que nag suñuy dëkk yi moom, xam nga, comme du ñuy def ay investigation, duñu def yenn saa yi plan de contrôle national, duñu enquêter réellement. Am na luy am nag, parce que bëgguma tamit décourager ñi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi di ci liggéey. Am ay tamit producteur wala ay transformateurs yoo xamante ni ñi ngi def ay teg ay jéego pour di respecter li nga xamante ni xam nañ ni, parce que droit ak am lekk yu wóor, droit fondamental. C'est-à-dire que loolu dafa nekk ci droit loo xamante ni Ci sa dignité am nga droit ñu jox la lekk yoo xamante ni du lekk lu lay gaañ.
droit obligatoire.
Mais boo xoolee ba xool, fraude bi day bëri, mais il faut que état bi teg ay règles. Règles yoo xamante ni nag dañ ko war a topp. Mais boo leen xoolee, ñun règle bi nga xamante ni ci la ñuy liggéey, Senghor a ko signé woon.
Yàgg na.
Yàgg Jamono ngi dox, problème yi di gën di bëri, nit ñi di gën di tukki, ni produit di dugg fu ne.
te jamono léegi dox na.
Boo jëlee benn hamburger, boo mën naa xool ci produit yi nekk fii, produit boo si jël li ciy ne fu ne lay jóge ci àdduna bi. Benn produit rek mën na am presque ay 53 destination.
Moo tax il faut vérifier produit yi ñuy jënd.
Foog ngay Vérifier. Waaye mais pour ñu yooyu yëpp ñu mën ko vérifier, foog ñu tekk yoon yi. Yoon yi dafa manqué Sénégal, parce que lu Senghor signé quand même, suñu maam Senghor ba mu ko signé ba tey, àdduna jamono dox na. Donc ça veut dire que dañ ko war a réactualiser. Si la ñuy liggéey nag, parce que loolu moo fi nekk. Mais yoon boobu bu dee doo ko appliquer tamit, foog nga def ay sanctions. Ku def loo xamante ni fraude la, ñu sanctionné la. Sanction boo xamante ni day nekk sanction exemplaire bu dootoo ko defaat. Parce que nag nit ñi kuy jël sa xaalis di ko def ci dara, du pour mu lay gaañ. Donc état bi foog mu protéger la. Mais au niveau individuel tamit dana am ay responsabilités. C'est normal que consommateur bu gisee lu yomb Mu jënd ko. Mais day xalaat ni baax na. Donc xalaat boobu, loolu rôle état la. Mu rassurer ko lépp luy nekk ci marché bi, produit bu wóor la, que mën na ko lekk sans mu feebar.
Alfie.
Léeg-léeg également ma dégg ngeen di wax. Alfie, tu as une question?
Waaw.
Waaw,
Dama doon laajte rek parce que bu fekkee dafa expliquer sax produits yi ñuy importer. Man je trouve que loolu contrôle la, mais ñun bu ñu defoon tuuti effort, je pense que comme li nga wax léegi, xeetu maladie yépp ci lekk lay jóge. Su ma jëlee kaw fruits et légumes, muy bii nga xamante ni dañ ko importer, raxas ko ba mu set. Li nga xam ne suñu dëkk la saxe, ngay gis insectes yi nga xamante ni dañ ko bàyyi, neefere yi ngay gis, xam nga ni insectes yu ndaw yi ñoo ko ciy def. Te ñoom noonu lañ koy wittee di ñu ko jaay. Bu dee pomme de terre pareil, bu dee soble pareil. Da ngay dem jënd soble importé, ñu raxas ko ba mu set, def ko ci sac. Soble yi ñuy jaayee suñu réew, dañ koy witti rek, def ko ci sac bi, jox ñu ko. Xale bi ñëw, kii nekk ci këram, jànq bi tayel, xolli, jël pomme de terre bi, xolli ko noonu, togg pesticides yi, togg microbe yi. Bu dee salade, nga jël tomate farcie, dagg ko noonu sans raxas ko. Donc yooyu noonu, je crois que mooy sax base u maladie yi ñuy wax cancer, parce que pesticides yi suñu yaram supporté wu ko. Donc est-ce que du ñun tamit ñoo war a farlu, bu ñu jëndee ay légumes wala ay fruits, raxas ko ba mu set? Parce que dañuy c'est conseillé sax yii nga xooj ko si ndoxu eau de javel. Waxuma sax raxas, bu dee genre agrumes yi, da nga ko war a brosse avant nga koy utiliser. Donc loolu tam, est-ce que du ñun, du nit ñi ñoo war a sensibiliser ménagères yi nekk ci kër yi, ñu def tuuti effort pour mën a wàññi sax, waxuma dindi yenn cas yi nga xamante
C'est vrai, bu weesoo ñoom bu weesoo yéen autorités yeeg gouvernement beeg njiit yeeg yéen ak seen i matuwaay, defe naa am na ay conduites yoo xamante ni ñun askan wi war nañu ko tenir.
Waaw, c'est que xam nga am na yoo xamante ni nit ki war na ko mën a def, mais loolu foog mu am niveau boo xamante ni dina ko mën a jàngaloo.
Waaw, il faut que muy xalaat.
Donc yooyu peut-être yéen di ngeen ci am rôle bu am importance, mooy média yi. Parce que boo xoolee li naan sécurité sanitaire des aliments, peut-être li ma waxul woon sànq mooy que dafa nekk benn approche boo xamante ni li naan pluridisciplinaire ak multisectoriel. Secteur yu ne boo xoolee, nappkat bi, baykat bi, sàmmkat bi, yépp dañ ci bokk. Jaaykat yi dañ ci bokk. Média yi dañ ci am place. Parce que yéen da ngeen war a sensibiliser consommateurs yi. Association de consommateurs yi am ci place. Dafa nekk loo xamante ni donc pour gérer ko, foog ñëpp ngeen toog, lëkkaloo, ngeen waxtaan di dem. Li mu wax ci kii yi, c'est vrai, normalement responsabilité première mooy kiy def ci marché bi moo ko war a def. Consommateur bi nag, bu gisee ni am na ay fay, moom tamit foog muy jël ay matuwaay. Évidemment loo war a jël, loo nga xamante ni da nga ko war a lekk, foog nit ñi sensibiliser ni yow nit. Par exemple si tubaab bi dafa am nu ñu ko régler facilement, mooy sociologie des aliments, de l'alimentation. Dan naan que yow nit ki li koy lekk loolu ngay nekk. Ça donc dañu après day tax ñoom seen xel dañ koy bàyyi ci li ñuy lekk, parce que buñ xamee ne li ñuy lekk daf leen indil ay feebar, duñ ko lekk. Donc loolu te moo tax nag ñoom dañuy farlu torop ci lépp li nga xamante ni contrôle la. Mais fii nag, bon, nit ñi du ñuy xam souvent. Da ngay gis ka ñaata yoon ngay gis koo xam ne day romb ay fruits, bëgg a jaay, ni ko ma ñam bala may jënd.
C'est vrai.
Mais da koy jël noonu ñam ko, mais xamul affaire bi fu mu jógee.
Doo xam fu mu jógee, dëgg la, loxo yi ko téye.
Xamul fu mu jógee, xamul loxo bu ko laal, parce que normalement kuy jaay lekk, parce que ñun on a un autre problème, mooy aliment vendu dans la rue.
dëgg la. Dans la rue comme ça.
Kuy jaay lekk, normalement da nga war a am capacité, da nga war a def ay an dañ la war a defal analyse bala ñu lay jox carte que yow am, parce que am na ñoo xam ne li ñu naan ay porteurs sains, moo xam ne dañuy am feebar bi seen biir, comme salmonellose, dañuy am ay problème salmonellose di am ay, mais du feeñ si ñoom. C'est-à-dire du la dañ ko porteur sain la. Léegi yow kooku, ñooñu bu ñu defee ay analyse bala ñu leen di jox carte moo xam te nga am droit aptitude di jaay ay lekk wala di manipuler ay lekk. Loolu boo ko fii duñ ko def.
Moi je pense que comme on dit souvent, c'est dommage C'est dommage que Sénégal fii yi ñu war a wax duñu ko wax, li ñu war a sensibiliser duñu ko sensibiliser.
Parce que mën nga lekk sa kër bi jaay ko.
Si ñoo gën a rëy làmmiñ nag ñun sénégalais, à commencer par moi. Dama dem ci boutique bi, maa ngi doon jënd la laa doon jënd, je sais plus ce que j'achetais, mais keneen mu ngi doon jënd mburu, c'est-à-dire boutique bi ko koy raaxal mu ngi naan tcha tcha.
Te bu paree dem laal paquet omo bi, jaay ko saabu, jël laal.
Sérieux? Donc man Man bi ma waxee Moi, quand Moi quand j'ai Man bi nga xamante ni wax naa moom, boutiquier bi ak waa ji doon jënd dañ ma jéppi, genre yëfu tubaab laay jaay, damay jaay ji, damay génn télé, et pourtant du loolu, parce que
jël pain bi laal. jël xaalis bi laal. C'est-à-dire que loolu yëpp, yooyu yëpp ay transmission la. Yaa ngi fi ak ñun.
Mooy li bu amoon
tcha Tcha di ko raaxal.
Yàlla tere.
Waa léegi bu nekkee porteur sain ci, par exemple li ñu naan salmonellose, nga xam te ne dafa am ay salmonelle moo yoo xam te ni moom boo ko lekkee da lay jox.
Te li ñuy gën a rey, li ñuy gën a rey, Fatou Fatou, li ñuy gën a rey mooy reyul nègre.
Ouais.
Waaw, reyul nègre, reyul nit ku ñuul.
Wax jooju. Waaw.
Waaw, ñun moom loolu moo ñuy gën a rey.
Non, Pape Cheikh, kontaan naa.
Ah oui, ah oui.
Kontaan naa bi nga waxee loolu, parce que en fait wax jooju moo gën a metti ci àdduna.
Reyul nègre. Moi je dis ça souvent, reyul nègre.
Parce que dama naan loolu amul wax bu gën a raciste que loolu.
Ah oui, ah oui, reyul nègre.
En tant que noir nga koy waxal sa bopp nag.
Xas sa bopp la.
Mais ma ni bu du woon loolu ko kon hôpitaux yi du ñu fees.
Wallaay, wallaay.
Nit ñi tamit foog ñuy bàyyi seen xel ni.
Dafa périmé lay doon sax. Nga jël ko, nit di ko lekk, nga naan ko li périmé na, mu naan moo li dara newu ci.
Dafa am temps boo xamante ne war na mën a yàqu.
Dara nekk ci. Wala ñu naan ay 10 jours moo si topp ak.
Après,
Voilà.
Mais pas ci seen jargon également damay dégg, xam naa dafa mel ni temps bi dafay.
Ah oui, waaw, mu ngi bëgg a jeex, waaw, c'est dommage hein, que dafa ndaw, c'est dommage, c'est tellement intéressant.
Dafa am benn affaire bu am importance également, ma bëgg mu tënk ko rapidement. Parce que ñoom aussi bokk na ci seen combat. Mooy li ñuy faral di wax système d'alerte précoce ak li ngeen tuddee réseau d'alerte rapide.
Waaw.
Loolu mooy lan exactement?
Waaw, boo xoolee actuellement tey jii par exemple, ñu ngi nekk ci benn séminaire boo xamante ni mooy li ñu def li ñu naan séminaire régional boo xamante ni da regroupé huit pays UMOA yëpp. Ñu ngi nii fii à Dakar. FAO moo ko organisé dans le cadre d'un projet boo xamante ni ñu ngi koy gérer ak waa coordonnateur bi, ministère de la santé la et de l'action sociale. Alerte rapide boo ko gisee mooy dañ def ay systèmes yoo xamante ni dañ ne yenn saa yi da ngay gis pour éviter yenn épidémie yi. Épidémie avant muy am toujours dina am fu tuuti ku am benn signal boo xamante ni naan signal d'alerte la. Ay information yoo xamante ni la na mën na la wan ni benn danger mi ngi waaj a mi ngi fii wala mi ngi waaj a di ñëw. Donc yooyu boo ko da ngay teg en place, te li la koy jox nag mooy da ngay def système de contrôle, mooy c'est-à-dire que xam nga mënoo contrôler produit yëpp, mais da ngay def ay plan de contrôle national en fonction yow li nga xamante ni mooy gën a nekk problème de santé ci lekk ci sa réew. Léegi yooyu moo lay wan, moo lay jox ay signaux yooyu. Signaux yooyu nag boo ko amee da nga li naan système d'alerte. Système d'alerte rapide mooy gis nga lu ñu wax alerte rapide rek mooy lu xam nga loo teel a alerter. Di nga ci di boo ko teelee song rek, effet yi mu naroon am négatif day wàññeeku. Parce que di nga fekk di nga mën a circonscrire bu naree am épidémie. Par exemple bu nee tey jaay nañ ay steak haché, steak haché yi daal boucher bi moo ko jaay mais baaxul. Léegi dañuy bu dee yow def nañ am na kenn ku feebar rek, système bi boo ko defee en place rapidement di nga mën a localiser. Évidemment day tax yow foog nga am déjà traçabilité, mën a xam nit ñi ko jënd. Te ak nga mën a wax nit ñi déjà si boo defee ay investigation ba pare da ngay wax kiy jaay yàpp bi moom déjà foog mu arrêté, ñu xool li muy jaayee nan la. Damay joxe exemple ci steak haché rek. Après nag ñu jéem a rappeler ñëpp, mais loolu pour nga mën ko def foog nga am système boobu. Donc en général et puis en même temps si système bi, donc outils yooyu ngay am ak ay procédures. En même temps da ngay am réseau boo xamante ni nit ñi dañuy waxante. Ni leen ah moytu leen, bu dee seen dëkk am na produit buy dugg. Par exemple am na réseau bi gën a mag nag ci côté boobu, Infosan la. Waxte ni day regroupé ay 180 pays ci àdduna bi. Yoo xamante ni dañuy saytu rek yooyu. Bu ne mën nañ woo Sénégal ni ko am na fromage bu dugg seen réew, génne leen ko gaaw parce que gis na ni lot boobu dafa am problème. Donc bu ko defee ministère de la santé nga xamante ni mooy point focal émergence kii emergency, mooy donc urgence bi. Muy woo pêche, woo commerce, woo élevage, wax leen lii de am na. Léegi nag waa commerce dem ci marché yi, dem ci kii yi génne ko.
Voilà.
Waaw, loolu mooy système bi.
Merci.
Koy jaajëfal bu baax Fatou Sock, may fàttali ni experte la en sécurité sanitaire des aliments, bàyyeekoo ci FAO. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci wuy si bi.
Maa leen di jaajëfal.
Merci Fatou, kontaan nañu lool. Xam naa ni moom dinañ lay sonal parce que lii sujet bu am solo la boo xamante ni mën na jëriñ Sénégal yëpp. Yow itam Fatou Kiné, waaw. Non, ñun moom ñu ngi seen ginnaaw. Ñu ngi seen ginnaaw.
Bon, Indépendamment de vos sponsors.
Merci beaucoup.
Merci Fatou Kiné Deme, yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa yaa ngi jox rendez-vous téléspectateurs yi ci diggu bëccëg bi ci journal wolof bi. Kon ñu bàyyi la nga daw àggali sa liggéey. Dañuy desandi ci domaine bi, ci wàllu science ak Bijou. Tey ñuy waxtaanee calorie.
Calorie, Pape Cheikh, on peut dire que ci wàllu lekk la ñuy continuer parce que dañuy dem ci digestion bi nga xamante ne soo commencé jël lekk bi dugal ko sa gémmiñ rek dina commencé nga koy sarke mi muy dugg ci estomac bi nga xamante ne digestion proprement dit, ça se passe là-bas parce qu'il y a des acides ak ay produits chimiques yoo xam ne day génn ci sa estomac dès que aliment bi dugg pour daggate ko, def ko de sorte que sa organisme dina ko mën a utiliser. Loolu la ñuy tuddee métabolisme, c'est-à-dire partie bi nga xamante ne organisme bi commencé na utiliser mu nekk vitamine wala calorie dans l'organisme. Là, on va parler de calories parce que la dernière fois tu m'as maa ñoo ngi laajte Alfie pourquoi elle mange tout le temps et qu'elle grossit pas. Alfie et moi.
Yow li ngay lekk, Alfi du ko lekk en fait, en réalité.
Si walaatee. Donc loolu une partie de l'explication parce que c'est pas ce qui explique tout. Métabolisme bu gaaw dina ko expliquer parce que am na organisme yoo xamante ne ni lu fa dugg ci calorie dañ koy utiliser. C'est-à-dire sportif de haut niveau yi dina leen dal. Mais am na ñoo xamante ne seen yaram moo mel noonu ci boppam, ni muy utiliser calorie dafay gaaw, bu dara duggee dañ koy gaaw utiliser, donc du am dara luy des ci biir ba nga xamante ne dina leen defaral surcharge pondérale, ñuy jël poids wala yeneen yu mel noonu. Benn ci explication yi la, mais am na yeneen explication aussi. Am na tamit ay régimes yoo xamante ne c'est des régimes calorifiques yoo mën a def.
Pour yokk poids wala nga wàññeeku aussi. Waxtaan nañ ci ak docteur Marie-Louise Diène, nekk diététicienne nutritionniste. Donc mu indi ci ay éclaircissement yu gën a bari, ñu xool ko ñëwaat.
Digestion sax, booy xool ci biir gémmiñu nit ki la commencé. Donc d'abord boo sexee aliment bi rek, le temps que mu nekk sa gémmiñ nga koy yéey di ko sàkkame, xam nga da ngay xool lekk bi au fur et à mesure day tooy, parce que day am salive, tuflit bi ñëw di ci ànd. Loolu naturellement glande salivaire yi commencé sécréter salive bi, mu koy tooyal déjà rek. Bu dee yenn xeetu lekk yi comme ay pain wala ay ceeb yooyu, da ngay gis lekk bi di xaw mel ni luy saf suukar sa gémmiñ, fekk boobu digestion bi moo commencé. Léegi mu évoluer, quand tu avales, boo wannaas, boo avalé li nga lekk, boo ko wanne day avancé wàcc ci sa estomac bi. Lu mu mën a doona, muy ceeb, muy jën, muy yàpp, muy fruit, loo lekk rek ci biir ñun li ñu yor nii globalement aliment bi la. Mais à l'intérieur de cet aliment am na ay substances nutritives, li ñuy wax ay nutriments, ay ferñeent yoo xam ne ñoo nekk ci biir lekk yooyu. Te digestion bi moom mooy tax ferñeent yooyu disponible ba doomu aadama bi mun koo njëriñoo. Donc digestion bi, ça se passe essentiellement au niveau de l'estomac. Léegi am ay genre lu mel ni ay ndox, noonu lañ ko mën a nataalee ci olof, ay yenn substances yoo xam ne ay liquides yu ñëw yokku ci di ko attaquer, ah muy nekk ci estomac bi di tourner di tourner ba finalement ferñeent yépp détaché yépp génn, parce que ferñeent yi la ñu soxla, moom mooy njëriñ yaram. Li ci des nag moom mooy nekk déchets yi. Léegi nag ferñeent yi nekk noonu au moment de la digestion, su fekkee vraiment si tout se passe bien, nit ki amul benn problème, feebarul, que yépp a ngi fonctionner correctement, donc ferñeent yooyu à ce moment là dafay génn, daal di dugg ci deret bi. Bu duggee ci deret bi nag, benn ferñeent boo gis bu nekk rek am na rôle bu muy jouer particulièrement dans l'organisme. Métabolisme bi mooy bu ko léegi sa organisme bi utiliser, bu ñëwee ba génn bay dem ci biir deret bi, organisme bi bu nekk am na lu mu koy utiliser. Léegi c'est à partir de ce moment la ñuy wax le métabolisme, transformation yi muy subir à l'intérieur ak rôle yi muy jouer. À partir de ce moment on peut parler de métabolisme. Xam nga ñun li ñu am yépp di ko lekk, du yépp ay joxe calorie, il faut que ça soit clair. Daf ci am rek ñetti xeetu nutriment kese ñoom ñooy joxe énergie, calorie, énergie si tu veux. Mooy lan? Mooy lépp loo xam ne dafa niin, par exemple ñu jël ay dëwlin wala graisse wala beurre, yooyu dafa am ay calories yu mu àndal. Nga jël ñamu suukar yépp globalement, muy li nga xam ne saf na suukar sa làmmiñ wala mu nekk ci yeneen aliments yi comme ay ceeb, ay dugub, ay mboq, ay pain, pomme de terre, yooyu xam nga ñam yoo xam ne dafa am suukar la, dégg nga, ak ndawal yi comme supposons yàpp, jën, nen et cetera. Am na aussi ay ferñeent yu nekk ci biir yoo xam ne ñetti xeetu lekk yooyu mooy booy xool ci ni ñu koy waxee protéine, lipide mooy lu niin li, protéine mooy li nekk ci ndawal yi, yàpp, jën ak yooyu, nen et cetera. Lipide mooy lépp lu niin globalement ak loo xam ne aussi globalement dafa am suukar. Donc moom la ñuy wax protéine, lipide ak glucide. Ñetti xeetu nutriments yooyu ñoom ñooy fournir calorie, rien que ces trois là. Am na yenn xeetu pathologie yoo xam ne su ko nit ki amee, day mel ni dafay accélérer métabolisme, lu muy consommer en énergie dafay bari. Donc ces gens là mun na par exemple lekk calories yu bari, mais yaramam dafay brûler aussi lu bari loo xam ne finalement excès calorie bi xëy na du ko nuire sax comme ni ñu koy ragalee ci ñeneen ñi. Dégg nga, par exemple yenn type de pathologie ñu wax nga nekk ci situation hypercatabolisme, feebar boo xam ne sa yaram mi ngi xeex ak feebar bi, dafay dépenser beaucoup d'énergie. Donc loolu day augmenter kii, mais accélérer métabolisme bi. Li ngay lekk en calorie yëpp presque, organisme daf koy utiliser pour sa défense, pour combattre la maladie ak yooyu. Dégg nga, am na des gens qui pratiquent beaucoup d'activités physiques comme les sportifs, surtout les sportifs de haut niveau wala ay période compétition wala période entraînement yu intense, dañuy dépenser beaucoup d'énergie. Dangay gis nit koo xam ne mën na consommer lu bari te doo ko gis mu am yaram. Nga gis koo xam ne sax day tëb ay moment ay lekk. Mais aussi ça dépend, mën nañu jël aussi consommer lu bari li, est-ce que li muy consommer aussi ay, est-ce qu'il y a beaucoup de calories, est-ce qu'il y a un excès de calories, y a ça. Parce que dafa am loo xam ni c'est un besoin qui est là, parce que activité yooyu def, activité physique booy def, sa organisme day soxla ay calories, ay énergie boobu moom lay utiliser pour permettre la nga taxaw, nga dox, nga daw, nga fecc, nga bon et cetera, nga fóot, bale, tout ça, tout ce qu'on fait comme activité physique. Énergie bi aussi organisme ko utiliser pour les autres fonctions aussi, ah fonctionnement yenn yi ni lii di doxee, cœur bi, rythme cardiaque, ainsi même sooy nelaw sax da ngay dépenser énergie, n'est-ce pas? Maintenant plus ngay dépenser énergie, même si tu consommes beaucoup de calories, peut-être que calories yi ngay consommer, organisme daf koy résorber pour daf koy utiliser pour ces activités là.
Maintenant, si tu fais très peu d'activité, par exemple quand tu es sédentaire, nga consommer un surplus de calories boo xam ne doo ko dépenser, tant que c'est pas dépensé, l'organisme utilise ça sous forme de, daf koy stocker, day nekk ay réserve, da koy garder. Et bon, quand l'individu par exemple réserve, stocke des calories, ça se manifeste par un surpoids, une surcharge pondérale boo xam ni soo jógul ci sa bopp assez tôt, ça évolue vers l'obésité.
Ñu demoon seeti Marie-Louise Diène, moom nutritionniste la, diététicienne, ci laboratoire am bi ju fekk ko fa, waxtaan ak moom ci li ñu tuddee calories.
Alors calories, Pape Cheikh, pour rappel rek, comme ni mu ko waxee tout à l'heure ci reportage bi, mooy li nga xamante ne mooy fournir énergie sa organisme. Par exemple, boo waree yëkkati kaas bi sax di am brûler nga ay calories, booy nelaw yaa ngi leen di brûler, booy dox ñoom ngay utiliser, sa battement au cœur, lépp luy fonctionner sa biir organisme, ñoom ñooy fournir li nga xam ne mooy énergie ci biir organisme bi. Am na yeneen yoo xamante ne ay vitamines la wala ay fibres, sa organisme daf koy soxla, mais lépp lu nekk effort, nga war a daw, nga war a dox, lépp looy def, wax ak yépp, il faut des calories. Te boo dee xool ci biir aliments yi, li ñuy tuddee ay lipides, glucides ak protéines, ñoom ñoo la koy jox. Mi ngi ñuy expliquer que protéine dinañ ko am ci ay yàpp, ginaar, ay nen ak yu demee noonu, glucides ci lépp loo xamante ne dafa sucré, voilà, lipides yu niin yi, beurre, graisse, voilà. Mais warul bëri, warul nekk en excès. Am na d'ailleurs ay régime yoo xamante ne dañ la koy defaral, di la calculer nombre de calories yi nga war a lekk par jour en fonction sa taille, sa poids, ban activité physique ngay def. Di la wax par exemple soo jëlee kilo ceeb, tant de calories la, soo jëlee kilo yàpp, tant de calories la, nga calculer ko ba li nga soxla kese ngay utiliser. Mais warul wàññeeku, parce que waroo ci nekk.
Lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru, lu matul tamit baaxul.
Waroo nekk en carence en calories parce que Su ëppee tamit sa yaram daf koy jël, excédé ko, transformé waat ko sous forme de graisse te mun na la jox poids.
warul ëpp, warul yées, c'est ça. Voilà, donc je pense que c'est très intéressant. Mën ngeen amaat entretien boobu ci YouTube bi, chaîne bu TFM, YouTube/TFM, wala ci suñu site bi www.igfm.sn. Merci Bijou pour loolu nga ñu indil ci wàllu science. Ñu ciy gërëm bu baax Marie-Louise Diène, moom nutritionniste la. Ñu ngi leen di xaar 88 628 22 22. Woote leen ngeen jot ñu en direct ak ngeen ñàkk ñoo jot. Bu ngeen xasee ba composé, lu ne xaj na ci téléviseur bii la ñuy maye semaine bi, donc mën ngeen a gaaw ci téléphone bi. Teg ci itam ñu tegal leen ci ay enveloppe yu duun. Bu ñu àggalee, dañuy àndandoo ak Aminata pour défi 10. Ñu ngi lay nuyu, Aminata Sarr. Yenn saa yi nga bëgg ñu yónnee la dara France, da ngay wër GP ba sonn. Yenn saa yi nga am GP bu baax, mais des fois doo ko am. Am na ci xale boo xamante ni tey moom la ñuy présenté comme ku relever défi bi.
Oui, il s'appelle Oumar Yam, c'est un jeune Sénégalais bu demoon comme la majeure partie des Sénégalais. Tukki ñëw fekk GP bi bëri fi, mais comme il dit, c'est souvent dans l'informel, te souvent doo am garantie. Donc moom, il a créé sa boîte qui s'appelle WeCurry. Non seulement day def GP, mais aussi day def boo duggee ci site internet bëgg jënd benn affaire, amoo carte bancaire wala loolu, moo la koy jëndal, livrer la ko Sénégal.
Wax de day mel ni kuy lekk si ngom mbaa kuy naan ndox. Soo ci GP, xam nga amul ci kaaraange. Xanaa kii toog suwaadu mi day mel ni kuy sàq bi si ngom de. Nga ni lan? Nga ni Omar Youm. Omar Youm xaw ma Omar Yam, lu mu def? Wax ma fan la jànge.
Il a étudié à l'extérieur.
Entreprise bi nu mu tudd?
WeCurry.
Déggal loolu, si ngom lay lekk wa koy.
Donc Pape Cheikh, souvent da ngay dugg ci site internet bëgg jënd benn affaire, doo ko mën parce que amoo carte bancaire wala carte bi jàllul. Donc daf la koy jëndal, quel que soit le site internet, que ce soit ici ou à l'extérieur. Su la ko jëndalee ba pare, livrer la ko sa kër à des prix vraiment compétitifs. Bon, dañuy dem xool entretien bi, après on revient sur le plateau.
Au départ, ben, comme tout le monde, hein, c'était pour les études, comme tout le monde. Et bon, après, une fois qu'on y est, on se dit, moi, la question de rester là-bas ne s'est jamais posée. Je me suis dit, dès que j'aurai mon diplôme, je suis rentré. Et 3 mois après mon diplôme, je suis rentré. Je suis rentré avec un projet, c'était le projet de Speedmail Service, que j'avais mûri un an avant avec des amis, un ami avec qui j'étais en France et un autre qui était resté au Sénégal. On avait commencé à travailler dessus et juste après la fin de nos études, ben, on est rentré. Je suis rentré 3 mois après mon diplôme. Youssou, mon associé, est rentré 6 mois après. Et voilà. Et on s'est lancé dans l'entrepreneuriat sur la logistique. Ça peut se comprendre qu'ils aient peur, puisqu'on est dans un environnement, je vais dire, hostile. Voilà. Pour les entrepreneurs en tout cas, c'est un environnement assez hostile où il faut gagner sa place. Voilà. Par contre, on a 10 000 fois plus d'opportunités. Si on est patient et si on se bat, On a plus de chances de s'en sortir ici que là-bas. Commencer à faire rêver les jeunes. Les faire rêver surtout par rapport à notre environnement au Sénégal. Montrer les gens qui ont réussi, montrer les gens qui se battent et montrer à la face du monde qu'il y a des Sénégalais qui arrivent à réussir chez eux, en Afrique et même dans le monde. C'est très important. Le fait qu'ils aient des exemples en fait. Et se dire que ceux qui réussissent ne sont pas forcément à l'étranger ou ceux qui réussissent ne sont pas forcément partis à l'étranger. Parce que si on prend nos parents Baol Baol qui sont ici, la majorité n'ont jamais quitté le pays. Et je veux dire, c'est la majorité des milliardaires de ce pays. Voilà. Donc, il faut juste faire rêver. Et après, stimuler l'environnement. L'environnement, que ce soit entrepreneurial ou même ceux qui sont en train de chercher du travail.
Voilà, Omar Yam que nous avons rencontré pour parler de son parcours et de ce qu'il est devenu.
Oui, de ce qu'il est devenu. Li gën a intéressant mooy li mu jël formaliser ko. Bon, il y avait de grandes boîtes qui sont là di ko formaliser, mais du ñëpp ñoo mën a dem ci grandes boîtes yi pour jënd ay affaires.
Dëgg la.
Wala pour yóbbante.
Grande boîte yi Dañoo seer la de.
Voilà, donc
Seen yëpp seer na. Yenn saa yi ñu teral ma, yónnee ma colis wëlis, da nga koy bëgg a delloo sax ndax la nga cay dépassé day ëpp valeur la nga jot.
Voilà.
Wëlisu pâte dentifrice ak ay caleçon lañ ma yónnee fan yële. Waaye dama ko mujj bàyyi ca entreprise bu mag ba rek, ne leen teralu ma ko benn yoon, dama ci dépassé mukk 40,000 ci ay slip rek.
Mais nag
ay pâte dentifrice rek ak tocc bu kaay. Yàlla tere.
Mais nag foofu tamit War nañ ko gëstu tam, seet ko.
Waaye kaay, yàlla tere waay.
Parce que Tamit léeg-léeg nga bëgg a fay ci benn colis rek ay 150 000, 200 000 francs.
Quand même. Dafa seer waay. Seer waay, dafa seer waay.
Te boo ko ubbee lay nekk ci biir.
Waay.
Du ko jar.
Yàlla xam doy.
Vraiment ba pare te kooku dafa la teraanga.
Ay pâte dentifrice ak chocolat.
Daal vraiment jar na xool.
Ak bonbon zina yu bëri.
Mi ngi bëgg a bëri nag. Jëli ko.
Dama bàyyi Waay.
Donc
Damaa wax sama géer gi ne ko mënoon nga ko def xaalis de, moo doon gën a yomb ci man. Mais je pense que c'est une bonne idée, le fait que moom itam mu gis yu baax yi nekk ci transfert de colis et tout ça.
Voilà, c'est une bonne idée. Voilà, Soo pertee, daf lay dédommager. Lu si mënti am loo xam ne neexu la aussi, daf lay dédommager. Mu wax lu am importance, Pape Cheikh, parce que bu fekkee dañu jël benn recul rek, souvent on dit que am na comparaison buy am ci opinion internationale wala bët booy jëlee, booy xoolee extérieur bu différent ak bi. Parce que quand tu vois par exemple les Européens, quand ils parlent de crise, ils disent que c'est mondial. La guerre pour eux, elle est mondiale. Quand ils parlent aussi d'opinion, c'est international. Donc pourquoi pas nous tamit ñu jéem a bañ a, je dis entre guillemets, ñàkk gëm suñu bopp.
Dëgg la.
Parce que même bu ñuy wax, ils te disent quand les autres parlent, ce sont des dialectes, mais bu fekkee ñoom ñooy wax, dañu naan c'est une langue, tu vois.
C'est des langues.
Bu fekkee par exemple dañu ñëw pour jàppale ñu, dañu naan c'est une aide, mais c'est bu fekkee ñoom ñoo soxla dara, ils disent que ce sont des accords ou bien ce sont des partenariats.
Ci dëgg bi nga wax.
Donc moi je pense que am na taxaw seetlu bu ñu war a def ci côté boobu. Xool Bañ a xeeb suñu bopp.
Bañ a xeeb suñu bopp quoi. Même bu ñu xeebee.
Voilà.
Man boo ma xeebee, ma xam ñaata laay jar.
Voilà.
Waaw.
Voilà.
Man moom boo ma xeebee, sama yoon nekk ci, waaye man naa xam ñaata laay jar.
Exactement, ñu bañ a xeeb suñu bopp te aussi ñu jàpp ne des fois ku lay nëbbu, boo ko réeree, tu peux arriver à tes À tes fins sans pour autant qu'il soit au courant.
À tes fins.
Est-ce que dëgg dañ koy baamtu?
Kenn du ko baamtu, Pape Cheikh.
Ay waay, dégg lii waay.
Ku wax loolu maam?
Xam naa ban kii dinaa ko mos a fóon en direct ne ko bisou.
Bul fàtte ne nag jëkkëram dégg na wolof.
Monsieur Sarr ngi seetaan dégg
Sama boy la.
Du ko
Oh waay, Amadou Sarr sama boy la. Ah, il comprendra. Maay Maay seen mag ñoom ñëpp, te lu mag bëgg la ñu bàyyi ñu bàyyeel ko.
Alfi bosam déggul. War naa mun yëg. Ah Alfi.
Pulsion.
Waaw, baax.
C'est les pulsions.
Ah.
Joxaat leen ma Alfi, ma joxaat ko ko xool ndax dina ko yëg. Jox leen ma ko ma xool. Ayca ana Adja, jox ma Alfi ma xool. Ayca Adja, jox ma Alfi ma xool, ñu joxante ko. Ayca Alfi, joxaale ma ko, joxaale ma ko.
Delloo ko.
Pit seen pitch ko teg ñu ñun ñaar ñëpp ci écran bi may xool.
Bu dee yaay producteur émission bi, damaa bëggoon nga organiser ndëpp fii.
Ñu joxante ko léegi. Waaw. Waaw, joxante pulsion en direct entre Alfi et moi. Ma jox la. Yaa ngi koy yëg.
Nga foog ne lii dara.
Xam nga ne Amina mënul yëg lu ne mel.
Garmi garmi nee na sànq lii lan la nii mbay, lii lan la nii mbay. Mbay daal Mbay daal, boo demee sa kër rek, boo nuyoo sama umpaañ, nee ko nii rek.
Yëg-yëg rek. Yaa ngi koy yëg.
Waaw, nee ko nii pulsion la rek.
Mu fayu nag.
Loolu de doy na waar bay.
Aminata, ñu ngi lay gërëm bu baax pour Défi 10. Je rappelle que xale yi nga xamante ni ñoom ñooy def ay projet di entreprendre, n'hésitez surtout pas, mën ngeen dem ci Facebook parce que am na page Défi 10.
Ak yu am solo yooyu noonu, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci pour li nga ñu présenté kii di Oumar Yam. Dañuy woy ba léegi di waxtaanee nit ñi. Dañuy ñëw nag fàttaliku koo xam ni dafee newoon, def fi lu baax lu ne, ay jëfam ba léegi fàttewuñu ko. Ñu dëgmal nag anniversaire am, muy Pape Babacar Mbaye, El Hadj Man Mbaye Garmi.
Waaw, xam naa ne Baye Cheikh duñu sori, dañuy tàbbi rek ci élément bi. Wax ne daal kii nuy waxtaane daal, Sénégalais yépp war nañ ko daal bàyyi xel te dolliwaat ko ñaan. Parce que Baye Cheikh, boo fi jógee 2004 ba 2000 ba 2000 ba 2000 2016, jógaloo ci xel yi.
16.
Loolu moo lay wan ne am nga loo jëf. Kon dañu jubal rek directement ci élément bi.
Ayca.
Baax ma wax ci koo xam ne référence la. Ma wax ci koo xamante ne royuwaay la. Doxuma xale de, mais mag ñi sax seen royuwaay la. Ne dañuy wax sotti teel a sotti, Yàlla daal la ko sotti loon. Ñu ngi dëgmal nag anniversaire nit ku gore, ku am yar te bari xam-xam lool lool, bari xam-xam ba àdduna yëpp seedeel ko ko. Nekkoon xaritu ñëpp, opposition comme pouvoir, ñëpp ay xaritam lañu woon. Maa ngi fàttaliku ay fait yu ma marqué ci moom. Jour ba ñu ko njëkkee nommé ministre, bi ñu defee passation bi ba pare building, Babacar Mbaye bi mu génnee, kenn xamuloon fan la jëm. Ndekete kër Ahmed Ablaye Wade la jëm, jubal Point E. Loolu lu ma fekkee la sama kanam. Bi muy wàccee passation bi, Point E la jubal, dem seeti Maître Ablaye Wade këram. Kon kooku dimension ëppoon na Parti socialiste. Pape Babacar dafa nekkoon ci Mouvement national des pionniers du Sénégal. Maa ngi fàttaliku benn conférence nationale bu ñu doon def, ñu war ci yeesal banqaasu Mouvement des pionniers. Ñu ñëw ba jour bañ koy war a fal, Babacar du woon candidat, mosul ne bëgg naa. Fekk na ma xam xale bi bu baax. Mën leen pourtant de ñii di xëccoo ñëpp, am na xale boo xam ne moo leen mën, ñoom ñëpp du seen moroom. Ñu ne ma kan la? Man leen Babacar Mbaye la tudd. Ñu ne kuy Babacar Mbaye? Man leen xale bu la xam moo ëpp ñi ñëpp xam-xam. Ñu woo ko si yar ba ak ngor gi, mu ne man day du ma xëccoo ak sama mag Kamité, comme que Kamité dafa bugg, man bugguma. Loolu frappé ñëpp. Ñu ne nag waa ji lañ doon wër. Ñu waxtaan ak moom, waxtaan ak Kamité. Kamité ne comme que Babacar la, moom bàyyee na. Loolu moo andi commissaire général Babacar Mbaye. Mais bi mu ñu fekk seen jeunesse socialiste yi tamit, fa la gën a wanee nag boppam. Foofu la wanee nag Sénégal kan mooy la dimension internationale de l'homme. Di ñaan Yàlla fa mu tëdd gënal ko fi mu ne. Di ñaan Yàlla mu teg loxoom ci njaboot gi. Di gërëm jabaram, soxnaam Ndey Juuf, gore lool, muñal na ko te ba fii ñu toog mu ngi toog di ko muñal, donte neewatu fi, mais mu ngi toog di ko muñal. Ñu koy gërëm di ko sant, di ñaan Yàlla daal Pape Babacar, képp kuy jeune jël exemple ci moom, jël royuwaay ci moom, ndax vertu yi, ndax valeur yi, ndax ngor gi, ndax.
Mbokk yi, ñu ngi doon fàttaliku ki nga xamee ni moo di Pape Babacar Mbaye. Daanaka aada la ak El Hadj Man Mbaye Garmi, at mu jot bu ñu dëgmalee anniversaire am rek dañu koy fàttaliku. Nga séq waxtaan ak Pala Samb mu baax mi.
Waaw, xanaa Pape Cheikh di wax ne daal Sénégal ñàkk nañ koo xam ne ki dootuñu ko am mukk ci àddina.
Déedéet, déedéet.
Dafa jëf nag, Baye Cheikh. Xam nga, mais am na loo xam ne ndimbalu sunu borom la. Yàlla mooy seet ci nit mu def ci moom loo xam ni ñi nga xam ne dañu am xam-xam dañ koy teel a ràññee.
Yàllaay tànn xaritam.
Waaw, mooy tànn bosam. Kon ñu ngi koy jaal bu baax, di yeesal sunu jaal ci mère Camara mi nga xam ne mooy yaayam, ak Ndey Diouf mi nga xam ne bi mu toogee ba tey jógul.
Déedéet.
Waaw, nekk nag ci mbaax nag. Te loolu am na solo.
Wallaahi.
Parce que nit ki dana ñàkk pare ñàkk espoir. Ñu bàyyi la ak ay xale doo leen mën a encadrer. Waaye boo doxul dara, wëri woo encadré xale yi, jàppale leen. Xam ne dëgg-dëgg fi seen bàyyi féete, nga fexe ba féete leen fa. Loolu ci sant Yàlla la bokk.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye daal Sénégal danañu xam ne daal njabootu Pape Babacar, képp koo xam ne kii seq nga ak Pape Babacar, war nga ko bàyyi, War nga leen bàyyi xel.
Lu dul mbaax nag, mbay, mbaax a ko gën finalement.
Lay dëgg la.
Waaw, ay jëf ju rafet moom, loolu dañ koy wax fu ñu toll. Suuf moom mën naa lekk yax, waaye ay jëf moom fi la koy bàyyi.
Jëf fi la koy bàyyi.
Te ay jëf ju baax dafay immortel.
C'est important.
Waaw, dafay dem des années ñu koy waxtaan.
Mais bàyyi Cheikh, jëf ju bon itam noonu la mel.
Imagine ni bi Pape Babacar demeek léegi yàgg na, waaye at mu jot nga fàttali ko nga fàttali ko.
2004 ba léegi. At mu jot il faut mu dem ci xel yi.
Wallahi, wallahi.
Léeg-léeg bu ñu dee joxe exemple bu baax, foog ñu indi exemple su masaana bu parti masaana jaxasoo, te ay adulte la jël ko, dina leen tegaat ci raay bi te du leen blessé.
Wallahi, wallahi, wallahi.
C'est important.
Wallahi, wallahi.
Xel daal am na solo, Baye Cheikh.
Wallahi, wallahi.
Ma ñaan nag ñëpp ñaanal ko Yàlla. Le 30 nag la anniversaire bi.
Incha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax, El Hadj Amane Mbaye Garmi. Loolee mooy tax ñuy faral di wax naan mag ñi am nañu solo. Seen taxawaay dañuy ñaan mu yàgg rek. Moo tax El Hadj Amane Mbaye Garmi, jeudi bu jot mu indil ñu jaar-jaaru ay mag ñoo xamee ni dañoo amoon ñam, mag ñu am ñam yi. Waaw, ñam daa baax ci ñam daa baax ci mag.
Waaw, am ñam baax na ci nag, Baye Cheikh. Moo tax su la mag ñi dee ñaanal.
Waaw.
Dañ naan ngay xel, dañ naan la Yàlla nga dem ba nekk mag mu am Ñàkk ñam wóorul.
Am ñam, wallaahi. Wallaay, ñàkk ñam wóorul.
Ñàkk ñam wóorul, Baye Cheikh.
Mag day ñame.
Waaw.
Yow day mbay am nga ñam. Ayca, bu nu àggalee ba tey, comme ñun ñaar la ñuy boole, yi leen di jëriñ ak yi leen di bégal, ñun lépp la ñuy waxtaanee, lépp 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 lépp. Moo tax ma fàttaliwaat ko, wax waxaat sax du bëri wax, waaye boo amee sa yëf mu baax, bu la neexee nga damu ci. Xam nga dégg naa ñu naan saabu du fóot boppam. Man dama cee teg ni boo gisee petite xam ni saaboo fa jaar. Nous, nous parlons de tout. Bu weesoo mag ñooñu ñu fàttaliku, dañuy ñëwaat ci xale yi, waxtaan ci li ñu bëgg ñu sàlloo ko, mooy am jom rek te nangoo liggéey. Kia Aidara la ñuy àndal léegi nii ci Jóg Job. Bëri na ci ay xale yoo xamee ni am nañu savoir faire, am nañu ay diplôme, ñooñu sax ñoo tax ñu naan chômeur. Waaw, chômeur moom classe petit gi taxul ñu leen ñu koy wax. Ñàkk profession, ñàkk diplôme, ñàkk jàng. Après ne chômeur la déet, yow bokkoo ci loowu chômeur yi.
Moo tax dama leen des saay su ne bëgguma sax dégg terme chômeur.
Voilà, chômeur pire mooy ki nga xamante ne jàng na, am na ay lijaasaam, am na ay diplôme.
Li ma bëgg mooy naan chômage technique, c'est-à-dire à la recherche d'emploi. Je suis une personne à la recherche d'emploi, mais pas Non, pas des chômeurs, pas des chômeurs.
Donc ñoom bi waruñu leen tuddee chômeur. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Peut-être chômeur mooy ku amul benn qualification, amuloo benn diplôme, amuloo benn savoir-faire, amuloo dara. Ba pare nga peut-être nga teg sa bopp, nga def sa bopp chômeur. Mais man, xale yi nga xamante ne dañoo jàng, am ay diplôme, wala ku ci am métier, wala ku ci nekk ci dara, da nga naan je suis à la recherche.
Yow daal ñooñu ngay waxal, wax ak ñeneen ñi yow.
Non, waxuma ak ñeneen ñi, déedéet. Man bëgg naa ku jàpp ci dara, bëgg naa kuy.
Wër na la sax, nee nga taay da nga nee nga taay da nga am Nee nga taay da nga am yaram, nee nga taay da nga am yaram ba wàcce sa bollox.
Bëgg naa daal kuy kuy dox ci dara. Bëgg naa xale bu am ñam.
Non, non, nee na jekk la. Man xale jigéen ñi ñoo ma soof. Yow laay waxal kay. Nee nga taay da nga am yaram quoi.
Dëgg la, Pape, dañ may toppatoo nag.
Man ma may naan ni wax ko waaw waaw.
Yenn saa yi
Wàcce ko kay, wàcce ko kay ah.
Li nga waroon am yaram yëpp, ñun ñoo ko
Yéen a ko jël kay.
Xam lu ko teree am yaram wax.
Ah, wax ji da koy xëccoo.
Waaw, dama am sama jarbaat boo xamante ni dama koo lakkale lakkal ba faatu la tudd, kanam gi dafa rëy, mooy xale yu potale yooyu. Mais balaa may kontaan rek mu ko ne: "Maam Faatu, maam Faatu, guuxal say lex." Mu ne ma ne non, j'adore ça, ça me fait tellement plaisir. Saa yi ma fa demee rek: "Maam Faatu, guuxal say lex."
Mu wane boppam, génne ay
Ma ne ko: "Waaw, sama doom ji, guuxal." J'adore ça.
Day caaxaan.
Waaye yow naa la guuxloo say lex bis. Alors
Waaye yow it say calories xam nañ fi muy am.
Plein de beaucoup de
Mais Bijou Ndiaye, en parlant de calories tout à l'heure, nombre de calories par jour, enfin j'ai suivi un peu.
Ndeysaan.
Mais le ah, Pape Cheikh, may ma pour xam ne le nombre de calories par jour.
Ah, suñu temps lay jël, mais amul problème, demal ci calories. Amul benn problème.
Après CV dama koy taf tafi.
D'accord.
Le nombre de calories par jour pour les femmes et pour les hommes. Donc serait bien que nga ñëw si.
Elle en a déjà parlé dégg nga, dafa séance de rattrapage ci YouTube bi.
Ça dépend de chaque personne en fait, de sa taille, sa poids, sa activité. C'est différent. Amul nombre boo xamante ne c'est fixe pour tous les hommes ou pour tous les femmes.
Pour góor ou pour jigéen. D'accord.
Mais am na lu norme loo
Toutes les femmes plutôt.
Yow tontu woo ko ne ko mën na ko rattraper ci YouTube bi.
xamante ne peut-être lu normal parce que j'ai une application en fait que je peux conseiller aux gens qui te permettent de savoir En fait tu as droit à 1800 calories pour les femmes, mënoo ko dépasser.
Oui, ce serait cool pour calculer.
Bah oui.
Mais ça dépend en fait. C'est spécifique à chaque personne, c'est ce que je sais.
C'est quoi le truc?
Le secret du poids.
Oui.
C'est disponible sur Play Store, donc Pour ceux qui souhaitent faire suivre un régime comme man wala Mado.
App Store. Bàyyi lu ñu
Kaay ñu wane.
Voilà Pape Cheikh, donc on démarre avec les CV.
Pape Cheikh.
C'était juste une parenthèse.
Na ñëw. Xam nga kaay ñu wanantey pooj defante nañ ko fi ba kaay ñu wanantey
Demal si sa
Eh, bàyyi leen ñu wanante ay pooj.
Déedéet, kaay ñu wanantey biir.
Biir ay
Ñi ndax jàmm leen daal.
Rab yi la, rab yi.
Waa léegi yéen ñaar ñëpp dama bëgg ngeen guux seen guux leen seen Guux leen.
Eh Pape Cheikh, yaa fi wax léegi ni ko on parle de tout.
Déedéet, man daa guuxee ba pare fi mu toll nii.
Allez, beaucoup de CV que nous avons reçus.
Voilà, Pape Cheikh, ñu tànnati si ñaar comme ni ñu koy defee tous les lundis ou les jeudis. On démarre avec celui de Fatou Samb qui a eu de 2014 à 2015, qui a eu son diplôme universitaire de gestion à l'IFAS et présentement elle fait sa licence professionnelle en sciences de gestion. Pour ses expériences professionnelles, septembre à octobre 2015, elle a effectué un stage à la société d'assurance Assurix pendant un mois. Et pour ses expériences extra-professionnelles, 2014-2015, elle a été trésorière du club comptabilité finance donc à l'IFAS. Et 2014-2015 toujours, elle a eu son attestation de participation au jeu concours Les Génies de l'IFAS. Pour contacter Fatou Samb, qui est à la recherche d'un stage, je précise, donc ce sera par mail à sambafatou1994@gmail.com. Nous avons également le CV de Fatou Diagne qui a eu en juillet 2015 un brevet de technicien supérieur, un BTS en comptabilité gestion. Pour ses expériences professionnelles, décembre 2015, elle a effectué un stage donc au centre hospitalier national universitaire donc de Fann. 2011-2012, elle a été secrétaire commerciale à Touba. Donc 2010-2011, gérante de multiservices donc chez Mansourang. Donc 2009-2010, elle a eu son attestation en fin de formation en informatique. Pour contacter Fatou Diagne, sera par mail à fatoudiagne1989@gmail.com.
Dëgg la, voilà. Oui, vas-y, vas-y, vas-y.
Hier, j'ai rencontré benn xale bu góor boo xamante ne dafay liggéey entre guillemets ci gardiennage. Léegi entre guillemets nag mu wax ma ni Pape Cheikh laay fayu moo ma koy def depuis sànq. Donc léegi.
Baal ma, dama koy def nit faf mu tourné xool ma, mu xool ma, bilaay sama tuñ bi fan yëpp day metti, nee naa dama koy maase noonu.
Baye Cheikh, loolu la ñu tuddee fooxu.
Ma ngay wax foox la tudd.
Waaw, foox la tudd, waaw.
Dañ doon réunion.
C'est pas joli nag.
Ndiaga Ndour, xam nga comme Ndiaga Ndour ci yëpp lay dugg. Ndiaga ngay wax waaw, xam nga plateau bi maa ngi ko naan ni.
Waaw. xam nga
Waaye bu ñu rek mu tourné ma, Pape, loo ci xalaat? Ba ne ko fan yëpp damaa xaw a feebar.
Xam nga Xam nga boobu ci xeetu tontu silence la.
Dama am problème mu déformation. Dafa ŋóobuyee.
Waaw.
Dafa ŋóobuyee.
Waaw, tontu silence la.
Da ko mën sànq ba léegi maa ngi wax rek.
Mais nag Baye Cheikh wóorul nag boo ko xasee tàmm.
Kaay ma wax la.
Ko def kilifa gu mag.
Man dama koy def nit ñi, man dama koy def nit ñi, mais day tàngal xol de. Barki démb bi may yeewu leen plus, damaa commencé nuyoo rek, maa ngi sentir petit naan ma nii, sama xol bi yëpp jeex.
Ah, baax na.
Yow ndekete baaxul de, lii bu ko kenn def nit de. Man daal Njaga day wax te réunion ba rek ma ne ko nii. Mu naan nuyu mu tourné woon.
Qu'est-ce que tu en penses? Nga ne ko.
Waaw, littéralement lu muy signifier?
Moo bi.
Déedéet, boo koy def yow li ngay bëgg a expliquer.
Mooy tooñ nit ki rek.
Mooy wuyul wuyul.
Genre xool wuyul
kii. Daa xoolal ko manqué rek.
C'est genre, mais qu'est-ce qu'elle raconte comme ça? Et se fout de qui, genre?
Wuyul manquant bi.
Allez, tu posais une question à Kia, vas-y.
Voilà, en fait dama tase comme par exemple kenn koo xamante ne en ce moment il exerce un métier de gardiennage. Mais par contre mu ne ma que dafa bëggoon def marketing parce que je pense que dafa jàng ba am papier wu communication ou de marketing. Ku mel noonu moom, lan nga koy conseiller? Parce que instant bi amul. Mais Voilà.
Déposer un CV s'il a son diplôme, c'est ça.
Il est dit dafa bëgg def formation wala dafa bëgg liggéey?
Nee na def na Formation bi ba am ko. Mais en ce moment il est gardien.
En marketing.
Mais il n'a qu'à chercher.
Voilà.
C'est tout.
Mais ci yenn buntu
La question du pour yow.
Doo ko bàyyi mu posé.
Waaw.
Déjà moom question bi sax kenn xamagul lan la ndax yow.
Franchement.
D'accord, vas-y, waaw.
Waaw, loo koy conseiller rek maanaam?
Alors li ma koy conseiller mooy na defar CV wam, expérience boobu mu def en gardiennage également mun na ko ci def, parce que ça peut être, xam nga, en général en marketing, métier dérivé yi, il faut être wala communication, il faut être très relationnel, très contact. Et puis ku mën a nekk gardien mooy mën nga dékku, mën nga supporter, c'est mën nga nangu ni que tu as fait un métier que beaucoup de gens trouvent que c'est un sous-métier, mais quand même qui peut avoir un sens dans ton CV, dina wane un peu sa personnalité. Il n'a qu'à faire son CV, mettre ses expériences professionnelles ci biir, déposer ko ci entreprise yi. Et puis après mu dem un peu sur internet, su dem normalement war na ko mën a utiliser, mu dem sur internet xool yan entreprise dans ce secteur là ñooy recruter, ñu def ko.
Voilà.
Ñu mu déposer foofu.
Intéressant, parce que écoute, après nit tamit yow yaay góorgóorlu, ah, yow yaay farlu. Yow yaay farlu, c'est ce que je disais à sama benn rakk barki démb, fekk mu naa ma dafa métti et tout.
Parce que fii dañu tàmm en fait l'information.
Oui, yow yaay am, yow yaay kii, naka laa ko waxee, góorgóorlu.
Tàmmuñu dem vers l'information.
Voilà, da ngay dem Mu neex mu naqari nga dem.
Ñu tàmm toog di xaar. Alors que boo seetloo yeneen dëkk yi, dañuy xëy fajar, amuloo liggéey, nga daw, yaa ngi toujours ay stratégie yu lay permettre nga am plus de chance.
C'est vrai.
Effectivement.
Mais bon.
Parce que franchement, ñun ñii ñëpp, ah, képp ko am liggéey, balaa nga koy am, balaa ngay am stabilité, sonn nga de. Sonn nga de. Man def naa ay pieds de grue ci ay buntu rajo, ay directeur rajo dàq nañ ma, dem naa déposer ay demande ba sonn. Kenn jëluma. Dama daan xëy 8 heures, am na benn rajo bu ibbi woon bu tudd Énergie FM. Damay dem toog foofu 8 heures ci suba ba presque 17 heures. Keroog bañ ma fay dàqee, barki Serigne Touba, ci kayitu reçu lañ ko bind.
Déedéet.
Wallaay, ne ma je suis viré.
Delluwaat fa.
Tu avais un contrat?
Non, fekk aw ma paas, aw ma contrat, bëgg liggéey rek, aw ma woon dara, xale laa, bëgg def ay rajo. Ma jóge fa dem fële. Am na rajo bu ubbi woon, Koko jiin moo nekkoon directeur ba, 7FM la tuddoon jamono yooyu.
Léegi boo fa rombatee loo leen di def? Tijji na ba tey.
Ma dem def fa pied de grue, di xaar directeur ba recevoir ma midi ci suba ba daanaka 21 heures, mu jógee ñu ne ma le directeur est rentré depuis tout à l'heure.
Mais ce qui est magnifique, c'est le résultat.
Donc yu metti yooyu Da nga koy
Le résultat, il est là.
Le résultat surtout, mais c'est parce qu'il y a cru, daf ko gëmoon.
ñëpp am jom. Ah oui.
Mais man damay def dinaa def portrait quand même ci moom.
boobu ak pas-pas bi.
Dëgg la.
Parce que bëri na ci xale yu may yónnee ay messages. Xam nga, quand on fait de la télé, day bëri ñuy yónnee ay messages sur la page, donc Yeewu Leen. On voudrait devenir animateur ou animatrice, mais son parcours, je pense que c'est à montrer aux jeunes, wan ko fan la jaar ba yegg si fii.
Jaar nañu wane ko, dëgg la.
Dégg meilleur animateur nag nañu xam.
Waaw, mais nag dëgg-dëgg, boo jógee tam ba bëgg a doon animateur, na fekk tam nga am talent bi.
Dëgg la, waaw.
Parce que bari na ñoo xam ne ñi dañu bëgg a nekk animateur, mais le talent n'est pas là.
Waaw, il faut avoir Il faut avoir le talent ak loo mënti nekk, ah, ak loo mënti bëgg a nekk.
Don la daal.
Boo xoolee ba xam ne yow lii bëgg nga ko, mais loolu bëggu la, da ngay seeti leneen loo xam ne lii moo la bëgg.
Nga am talent.
C'est important, mais dafa c'est
Gar bi, wax dëgg yàlla nag, ñun moom buñ la rusul woon ne la nii, mais dañ laa rus.
Xaw naa ko koo def, xaw naa ko koo def, mais dama fàttali ko sama dikke la.
Waaw, mais nag dikke bi nag bari nañu mu naqari.
Ndey dikke bi ah.
J'ai beaucoup de amis yoo xam ne dañu ma contre.
Mer nañu.
Mamadou Mbaye Garmi ki nga jël ndey dikke ñu duñ la Duñ la bàyyee moom.
Du waaja.
Ah, mais tirage la.
Maa ko tippoo man.
Léegi en plus de ndey dikke bi ñu fi tiire keroog, Alfi moo aye woon ndekki démb. Ca kanam dinañu def tirage yu ndekki bi, xool semaine prochaine kan mooy aye ndekki. Alfi, kon ñu bàyyi la nga bind tur yi, après indi bocal bi, ñu tiré ko, xool mercredi prochain kan mooy aye ndekki. Partie bi ci des nag dañ ci àndandoo ak Mado Madeleine wala Madous. Tey per la ñuy waxtaane, nas ak ñoom seen jigéen ñi léegi ñu bëri ñooy nasal seen bopp, waaye nasum nas ak collier yii nii, c'est de l'art.
Voilà, c'est de l'art, Pape Cheikh, comme ni ñu koy waxee rek. Ba pare dafa nekk lenn loo xamante ne dafa yàgg, comme ni ñu koy waxee. Je pense que benn bés Bijou waxoon na ko. Maanaam li xewoon rek moom mooy dellusiwaat li xewoon démb, ndax bu ñu doon seetlu bu baax, li mel ni perle, sunu yaayu njëkk yi moom lañ doon jël di ko def ay takkaay, lu mel ni ay peme. Li ci gënoon baax moo ti taar bi mu ci doon def. Ba pare yenn yi tamit daf la doon aar ci yenn yi, comme boo demee ci séeréer yi, boo demee ci naar yi, boo demee ci haalpulaar yi, ku ci nekk am na lenn loo xamante ne Maanaam ci lay signifier lawbe yi, comme tu dis.
Ak lawbe yi.
Dina am lu muy def signification ci yow.
Lawbe yi dañuy nas.
Mais nag léegi dafa am ñenn ñoo xamante ne Feru lawbe.
Feru lawbe mos nañ la ko may? Benn per rek.
Déedéet keñ.
Yokkute.
Nga ne ma.
Yoonu yokkute la de.
Danaa dem ci sabaru lawbe, kon fu am sabaru lawbe nga def ma sëñ ma dem.
Émergence carrément. Marron beige la de.
Pape Cheikh, nas nag mi ngi njëkk ci géwël.
Waaw, géwél li ñu daan nas di liggéey.
Loolu yàgg na de.
Wallaay wallaay.
Boo masaan dem marché ngelaw, dafay gis màgg ci géwël yoo xam ni nas rek la noo def.
Wallaay.
Bu ñu la nasalee kul yi, àddina yëngu.
Wallaay.
Moo tax nag dëgg la yow, mais nag léegi métier bi léegi nag dafa law.
Dafa développé ba nekk art.
Ba ñu moderniser ko.
Dañ ko moderniser.
Yi ma gis de moom foor na mbay.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, bu ñu demee comme ci modernisme, comme maam moom fi mu ne nii ñi ngi koy wane, moom mi ngi def bu traditionnel, mais bu ñu demee tuuti ci modernisme, comme par exemple Bijou mun na day tey exemple, parce que mi ngi jël collier yoo xamante ne bitim réew lay jóge, dañ ko industrialiser, def ci li nga xamante ne tubaab yee ko defar.
C'est ce qu'on disait hier, tubaab bi ñoom dañu gis suñu yu baax.
Voilà, Moderniser ko ba ñu gis ci seen
jël ko moderniser ko, di ci profité. Bu ñu demee ba xewal marakis di ko jaayee benn paire marakis million ak lu teg.
Effectivement, voilà, kon nga xam ne
Jël suñu wax yi di jaay mètre bi 1000 euros.
Takk boo ko gisee mi ngi jar presque ay 30 000 wala 50 000 sax. Te am na suñu yaay yoo xamante ne ñu ngi koy takk, comme man bi ma takk, jógewul bitim réew, mais suñu yaay yoo xamante ne ñoom ñoo ko fi def, ñoom ñoo koy defal seen bopp. L'exemple là mi ngi taxaw ci plateau bi. Yaay, dalal ak jàmm, ñu ngi lay nuyu, sa tur ak sa sant.
Fay naa leen Mado. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di nuyu téléspectateur TFM yëpp. Vraiment di leen jaajëfal. Merci.
Alors métier nas bi, depuis kañ nga ci dugg ak lan moo tax nga dugg ci fi mu ne nii?
Waaw, métier nas bi dafa loo xam ne li ñuy wax naan maanaam aax su nekkee ci sa deret, Ba ma nekkee tout tànk, maa ngi woon Ziguinchor, fa laa juddoo. Waaw, je suis de la Casamance.
Ah, kon yaa dégg Chimère yéen a bokk fi ngeen juddoo, Casamance la juddoo bokk.
Loolu am na vraiment, di leen nuyu de passage. Léegi bañ fa nekkee, maanaam xam nga Ziguinchor art bi dafa am doole.
Carrefour la.
Waaw, bon, maanaam moom bokkoon ci benn troupe théâtrale bu ñu naan Tali Tali. Bañ fa nekkee nag, xam nga rek ku ci nekk yaay dem di nas yi ngay Voilà, yi ngay takk ak yooyu daal suñuy jouer ballet.
yi ngay sol.
Moom fu ma fa jógee nag, Yàlla def ma sëy si fii. Waaye lépp lu ma mës a soxla ci per rek, man maay dem bitigu per jënd ko, nasal sama bopp. Yi saay nag Yàlla def may nas, di may ay xale jara, di takkal sama ay xarit. Bi un jour sama doom, ndeysaan, sama taaw moo ma habillé, sa couturière la, Ami Sow Dembel. Daal di may ne: "Waaye yaay, li ngay def nii di ko maye, doo ko nas daal ci créer ay kii di ko jaay?" Ma ne ko: "Moo loolu daal jarul may sonn, parce que am na ñoo xam ne maanaam chinois yi ñu ngi fi indi ay collier. Waaw, soo ko defaree ki mu ne de essayer li ngay defar, pourtant rafet na de, bokkul sax." Yàlla xam na ne ma daal di essayer foofu ci suñu biir kër.
Rek mu jàll.
Waaw, affaire bi jàll.
Mais comme par exemple booy wut ay per, fan ngeen di jëlee seen per yi? Est-ce que dina jafe? Ak ba pare tey par exemple bi ma sol, parce que d'habitude da nga doon gis dañ koy def ak caas wala ay buum, mais boo ko solee tuuti du ñàkk rek mu dagg. Mais tey bi ma gis dafa am, dafa mel ni maanaam ay da ngeen ko gën a moderniser, mais caas bu gën a baax la daal. Maanaam per yi ak li nga koy utiliser, matériel yi nga koy defaree, fan lay jógee? Est-ce que jafe na? Moom laa bëggoon nga expliquer ñu tuuti.
Maanaam avant xaw na jafe, ndax soo xoolee benn boutique rek fi amoon bu nekk Lamine Gueye. Mais léegi, ah, Yàlla def na ne gars yi boutique yi duñ fi jeex. Am na Sandaga, am na benn boutique Saraxole bu fa nekk. Am na tamit Petersen et tout. Foo tourner per yi, macha Allah.
Chinois yi sax dañuy defar ay per di ko indi léegi.
Voilà.
Waaw.
Ñoom dañuy defar ay per di ko indi.
Ñoom ñëpp la ñuy defar, ndeysaan.
Waaw, te ñu xaw ñoo sonal tuuti.
Ah oui.
Mais Yàlla def na ne maanaam liggéey bokkul.
Dëgg la.
Waaw, dara du création. Parce que nga li ñuy defal ay milliers indi, ak loo xam ne yow soo ko defaree, su la neexee nga defar ci benn. Ma doo su ma neexee loolu dootuma ko liggéeyaat.
Dëgg la.
Muy doon pour yow kese.
Ah, loolu moo ci particularité.
Waaw, xam nga. Waaw, loolu mooy avantage bi daal.
Ndax créativité ngeen demee.
loolu moo ñu Exact.
Mais créativité boobu nan la lay dikkee? Da ngay tëdd tey nga xalaat wala ngay inspiré comme ni nga ko waxee sa doom, da ngay xool benn yére bu mu ñëw nga ne ci lii bu ma ci tegee collier bu ne mel dina ma jox lii.
Waaw, créativité mooy loo xam ne da ngay toog rek di ko xalaat. Ça vient. Lépp looy concentré wu rek. Man Yàlla xam ne yi saay ma toog créé loo xam ne wéet naa sama salle, créé benn bracelet boo xam ne dama ko def ba pare, man sama bopp, man kese ma tiit.
Dëgg la.
Waaw, parce que affaire bu kéemaane la daal. Mbir la boo xam ne xam nga métier soo ko jàngulee fenn, Yàlla di la ci dimbali.
Nga am ci don,
may waaw, nga am ci don, macha Allah. Waaw, da nga koy sante suñu borom.
Waaw. Léegi fi mu ne nii am na loo xamante ne dafa xew, comme par exemple bu ma ko jëlee ci lu simple, jigéen ñi nii, surtout femme mariée yi. Xam nga léegi femme mariée yi ku ciy solo da ngay jël ay takkaay yoo xamante ne day takk strass, ñuy dem faral di ko jëndee ci chinois yi. Est-ce que yéen xalaatu leen tamit di lëkkaloo ak mariée yi, di leen di defal ay collier de perle cristal yoo xamante ne du soxlati ñoom ñuy dem ci chinois yi di jënd jaaro yi nga xamante ne ay strass la ak yooyu muy
Si parce que per yu am valeur yi ba tey ñu ngi existé.
Voilà.
Ñoom pemeek ñoom seen ba tey ñu ngi am valeur.
Léegi.
Am na ay per yoo xamante ni sax man wax nañ ma ni moo gën a cher sax or.
Dëgg la.
Loolu am na. Loolu am na Mado.
Li ma xam dafa bëri di lu ngeen foog.
Ñun façon per yëpp la ñoo liggéey. Mu ngi dépendre ci client bi li mu bëgg.
Dëgg la.
Tey soo bëggoon jaaru cristal, mu ngi nii. Ma créel la ko. Comprends, tu as vu, dégg nga, collier cristal aussi mu ngi nii.
Te yëpp yaa koy defaral sa bopp.
Waaw, lii yëpp maay inspiré wu di ko defaree nu ma neex.
Très bien.
Voilà, lépp bon, comme par exemple bi perle émaillée la.
Ah.
Perle émaillée la, mais gis nga li ma ci liggéey.
Macha Allah.
Waaw, gis nga, bon, lépp dañuy xalaat di inspiré wu rek.
Ok.
Noo ko bëggee, loo ci bëgg.
Ay caq Ay caq rek ngay defar, di nga defar ay fer ak yooyu.
Lépp lay defar. Lépp lay defar.
Ah, c'est bien ça.
Waaw, dinaay defar ay fer yoo xam ne vraiment su la neexee nga takk ko sa baat.
Waaw yaay, bu ko topp waaw.
Ay Rafet laay
Kii la quoi, Multi usage la.
Yaay, ñu dellu si waat rek yaay. Yaay.
Double utilisation.
Waaw, dee may déglu rek. Waaw.
2 ans waaw, demal.
Léeg-léeg day kii rek. Waaw.
Noppi naa.
Léegi comme tey demuñu ci yooyu, ñu dellu ci waat ci péri rek, njëg bi ñaata la war a doon, yaay?
Waaw, xam nga njëg li day varié.
Il faut nga koy arrêté.
Mado.
Yaay.
Waaw. Njëg li day varié. Parce que Mu ngi maanaam damay jël misaal. Tey soo jëloon sa Getzner di ko ñawlu.
Waaw.
Ak ngay ñawlu sa grand boubou xartum du doon benn.
Déedéet.
Waaw, ça dépend nit ki, ñun ñëpp la ñoo liggéeyal.
Waaw.
Waaw, ku am 2000 ñu liggéey, ku am 1000 francs sax ne lii laa bëgg, ñu xool li sa doole tolloo rek ñu liggéeyal.
Nga nasal ko.
Soo amee sa 10 000 it ne damaa bëgg collier bu am kii, ñu defaral lu am rek.
Mais li ma Li ma bëggoon xam, koy nasal day ñëw nga mesurel ko.
Bon.
Déedéet yaay, nañ des rek ba tey yaay.
Dañuy mesurer.
Yaay.
Eh, dañuy mesurer.
Ñu des rek ci yii rek ba tey.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Waaw.
Man Mado, man li ma
Dañ lay mesurer.
Mado, xam nga ñaan bu ne gémmiñ bu ne am na barke.
Waaw.
Jigéen bu ci bëgg nga nasal ko, day ñëw nga mesurel ko, non?
Déedéet, soxlawul loo si.
Non, man d'habitude su ma la xoolee rek.
Di nga xam taay.
Danaa xam lu ma lay.
Ah, di nga xam position bi.
Mais man Mado, li ma ko.
Parce que maa aussi c'est moo doon laajte. Moom bu bëggoon. Bu bëggoon nu muy def.
Maa amul jom. Amul jom, moom moo amul jom.
Vas-y kii.
Non, man dama bëggoon xam ndax yow kese yaay liggéey wala da nga am atelier boo xamante ne da nga am ay ndaw yooyu liggéeyal.
Maanaam loolu nga wax, loolu lay ñaan. Suñu borom bi defal ma ko.
Dina am bu soobee Yàlla.
Sama ambition si àdduna mooy ñaanuma Yàlla bañ a transmettre sama savoir faire. Parce que may Yàlla may na ma loo xam ne vraiment am na Sénégal moom jigéen ñi dañuy liggéey, macha Allah. Mais man dinaay créer loo xam ne bu doon sama sago tey ma am benn centre wala sax ma dem ci benn, bu fekkee ne ya xaw na yéex, ma dem ci beneen benn centre dem di transmettre sama savoir
Par exemple.
Transfert de compétences.
Parce que dama koy bëgg.
Voilà.
Mais Maanaam mën-mën bi da ci day des.
Héritage.
Parce que tey bu fekkee yaa ngi daw njaboot, munoo ne damay arrêté la may def di toog di jàngal ay tout tànk yoo xam ne amaana doo ci kii, parce que man ci lii mooy sa si lay daan sama doole.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bëgg naa. Yàlla xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi may dégg, xam nañ ne proposé naa leen lu mel noonu pour wax leen ne damaa bëgg former ay xale. Waaw, parce que am na ay xale yoo xam ne bëgg nañu, mais nag dañ may wax sax doo ma jàngal man de bëgg naa, ñaanal ma rek.
Voilà. Ñun man je décide, publicité bi dañu la koy may. Certainement am nga numéro téléphone boo xamante ni ku bëgg nga nasal ko yu rafet, parce que ñun gis nañu ne dafa rafet. Moo tax ñu indi la ci plateau bi nga joxe ko léegi. Pour ku bëgg a commander, même buuba sax moom, buuba da nga bëgg ay yan nga bëgg.
Bul daw kaay.
Bin tuuti tendance.
Rajaxe.
Donc numéro de téléphone bu amee.
Waaw.
Pour suñu mbokku téléspectateurs yi mën ci profité.
Waaw, ku soxla def commande rek, nag ma woo si 77 520 28 07.
520.
28 07.
77 520 28 07.
520 07.
Voilà, merci.
Merci beaucoup.
Mbaye, waaw.
Kii nag rôle commune yi tam dañ ci am solo. Parce que boo amee élément bu mel nii ci sa biir commune.
Waaw.
War nga fexe mu nekk ci biir commune ba.
Waaw keñ.
Mën a jàppale xale ca centre ya. Dafay nekk lu am solo. Salaire bi nga koy jox, mu dimbali xale yi. Vraiment wàññiwul dara.
Ah, jóg jóob. Kii
Vraiment loolu ci jóg jóob la jóg.
Voilà.
Dëgg la, am ñoo xam ne ñii rek dañuy toog de amuñu benn qualification. Bu ñu basé ci ni bu ëllëgee ñu mën a yor seen njaboot.
Dëgg la.
Dinaa renseigné wu ba xam commune bi mu nekk.
Non, commune Hann Bel-Air laa nekk. Te Yàlla def na ne sax monsieur le maire sama xarit la. Di ko lancer waat message. Di ko lancer waat message parce que chaque fois xam naa li muy bouger bëri na, moom xam na ne soxla naa ko te xam na ne yaa waxoon naa ko ne damaa bëgg ñu liggéey. Kon nag dama ko koy wax en direct, waa Yaraax yëpp di ma dégg, waa Hann Bel-Air di ma dégg que vraiment motivé wu naa pour transmettre sama savoir-faire.
Macha Allah.
Babacar Mbengue.
Babacar Mbengue bu Alaaji Lamine Mbengue.
Waaw.
Bu Rufisque.
Waaw.
Mais kooku incha Allah je vais dinaa ci waxtaan.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Léegi dama bëggoon ñu woo invité bi mu yegg si quand même, comme fajar gu jot dañ leen di woyal. Mën nga taxawaale noonu comme ça nga nasal ñu. Bëgg nañu quand même ay yu ñu yóbbaale kër ga.
Waaw, xale yi.
Waaw. Bëgg nañu, waaw, bëgg nañu ay per, waaw, bëgg nañu yu ñu yóbbaale, waaw, bëgg nañu rek, bëgg nañu. Defal ma double XL rek.
Kumba la Kumba.
ko koy may. Kumba laa koy may, voilà.
Kumba la koy may.
Kumba laa koy may.
Waaye Mohamed, ay Yàlla boo fekk Mohamed Ndiaye jiitu la ci buntu.
Ñaaw.
Kumba laa ko bëgg a nasal de, te Kumba double XL la.
Triple. Da ngaa juum.
Triple
laajal yaay.
Triple.
Léegi invité bi dafi ñëwoon daaw seet si ñu tey, mu ñëwaat fii parce que bi mu ñëwee Sénégal ak léegi yàggul. C'est l'un des artistes yi nga xamee ne ñu ngi nekk bitim réew, mais dañ leen respecté foofu te ay sénégalais lañu. RFM suba gi boo ko dégloo, lan mooy attirer sa attention boo dégloo RFM fajar gi?
Suba teel.
Voilà.
Ngeen di déglu RFM
matin.
Suba teel yaay, déglu leen RFM matin.
Loolu wóor na.
Ndeysaan.
Wóor na, wóor na, wóor na, wóor na.
Suba teel
Ñu déglu
RFM matin.
Saa yu ma yeewoo.
De 6 heures à 9.
Bàyyi leen seen bakkan yi, bakkan yi, bakkan yi dem Inscrit.
Ko kër yi.
Woy bi dafa nosé. Woz Kali, Woz Kali mooy suñu invité, il va nous rejoindre tout de suite. Nañ ko indi siis bi tegal ko ko en même temps ñu tegal ma woyam benn comme ça ñu mën ko déglu. Il est à cheval entre le Sénégal et la France. Waaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw rek yore waale micro. Bonjour Woz.
Bonjour.
Mais namu nañ la. Yaa woy li sa woy baa ngi nii de.
Moo ko saf.
Sa dugg si, déggal loolu, déggal loolu.
Asamaan xiin.
Kay taxaw di
Na ngeen def waay.
Ñu ngi fii.
Ayca, ayca.
Allez-y.
Ayca, ñëwaaleel.
Qui a vient là.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, déggal loolu.
Suba teel yaay, déglu déglu RFM.
Teen, waaw.
Suba teel yaay.
Xool teen, ok.
Waaw, li def mooy teen.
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 Xool maanaam Ndegam day
wallaay de.
Mooy baykat yi rek.
Wax nga dëgg.
Baykat.
Wóor na, wóor na, wóor na, wóor na.
Waaw, wayaale loolu Woz. Maa aussi sa ñaari woy guddi ba ñaari woy.
Yeeween rek.
Oh. Ndeysaan.
Waaw, dëkku saa maam. Dëkku saa maam.
Ay ca woyaale ko, woyaale ko. Woyaale ko, woyaale ko. Chante en même temps, play comme playback. Woy bi daf ko jàpp en fait. Ouais.
Oh, yeewoo suba teel. RFM
Matin. J'adore ça. Suba teel
yaay.
Ni ngeen déglu
RFM matin. Ndeysaan.
Oh.
Loolu wóor na.
Ndeysaan.
RFM matin. Oh, yow lii a neex. Suba teel.
Ndeysaan.
RFM matin.
Ndeysaan.
Ak la xew ca baykat ba, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ca tool ba, di leen gunge ci tàngaay ga, waaw waaw, tàngaayu suuf mu na tee ñu ngay dëkkoo, waaw.
Ndeysaan.
Baykat yi ca Ross Béthio, gërëm naa leen.
Ndeysaan. Ross Béthio. Waaw waaw. Dëkku maamam la mbay Ross Béthio.
Ross Béthio.
Lan ngeen di def?
Na ngeen déglu RFM matin.
Ah, sama
Yeewoo suba teel. Ay waay.
Ndeysaan.
Déglu
RFM matin. Wóor na, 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 wóor na. Eh, xam nga lan moo ci grave ah?
Le chanteur.
Sénégal yëpp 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 dañu bëgg woy bi. Et puis bu fekkoon dañuy joxe disque d'or, wóor na ma ni woy bi dafay am disque d'or. Parce que non seulement dafay jàll en boucle ci RFM matin chaque fajar, xaw ma fi rajo bi toll la wala, mais en tout cas lii doy na waar quoi. Et je sais que bokk na ci li la gën a marqué surtout ci Sénégal, Woz Kali.
Waaw, loolu moom xam nga.
Mooy ma téye la ba mën nga téye bi.
Waaw, Waaw, xam nga maanaam maa leen nuyu Waaw, maa leen nuyu déjà.
suñu micro yi kii na. ay micro yoo xamante ne da ngay naan rek. Ngay wax di génn.
Maa leen nuyu déjà, voilà, di leen gërëm bu baax.
Ñu ngi lay gërëm.
Xam nga baykat moom mooy maanaam li ñuy wax réew. Waaw, baykat moom moo yore réew.
Dëgg la.
Comme man sama ay maam ñu ngi juddoo maanaam Waalo, Ross Béthio.
Parce que woy bi à la base baykat la tudd.
Baykat la.
Biñ la invité Café Musique ak Babacar Fall.
Waaw kay.
Ci nga ko jël voilà.
Ci laa ko soppi, Changé.
Voilà, parce que Babacar Fall mooy.
Soppi tamit Bay tamit lii tamit Maanaam ci tamit.
Xeetu bay.
Voilà.
Ci bay la, Bay sa waar.
boobu la bokk. Bay sa waar. Ku nekk mu ngi bay ci waaram, ci maanaam ci lu ne. Donc moo tax ma ne la tamit rajo boo xam ne tamit maanaam du yëfu jàppale. Mais lu baax su amee rek, da nga ko war a wax.
Boo gisee nen ni nen a ngi.
Waaw, donc lu su gisee mu weex daal, da ngay ne weex na.
Weex na.
Wallaahi, wallaahi.
Teg ci tàll bi sax.
Te moo tax waaw, maa leen di gërëm daal tamit.
Voilà, ñun tamit ñu ngi lay gërëm bu baax parce que nekkuloo Sénégal. Bi nga ñëwee ak léegi yàggul. Barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak Nunu Dem. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom Nunu di suñu mag, yàgg lool ci wàllu art fii ci Sénégal. Laataa ngay ñëw moo ñu annoncé ñu Weuz day ñëw Sénégal. Pourquoi nga nekk à cheval entre Sénégal, je pense, ak France?
Waaw, loolu xam nga ni say Yàlla moo la yóbbu ci dëkk. Mais maanaam comme léegi dëkk yi tamit soretul. Ndax am na lu tax léegi ma soretul. Man dama nekk sénégalais pur, dama bëgg sama réew. Même fee ma ne maanaam Sénégal laa fay liggéeyal.
Dëgg la.
Donc yenn saa yi da ngay dem ci dëkk, doog fa sax bëgg a toog. Mais Yàlla mooy tax mooy def ay mbir.
Dëgg la.
Ba nga toog fa.
Ba nga toog fa, dëgg la.
Waaw, ba toog fa.
Parce que bëri na ñu fa nekk dañuy namm Sénégal, dañuy bëgg a ñibbisi, mais Yàlla moo dogal ñu nekk dëkk foofu quand même, ndeysaan.
Man ma dem Sénégal, ma dem France, maanaam bëgguma fa sa toog. Dama waxoon dem ne, mais Yàlla mooy def. Ne la yow daal. Waaw, sa base la. Mais Base boobu tamit taxul ma fàtte sama réew.
Destin. Déedéet.
Waaw, dama nekk man, c'est-à-dire man dama nekk un Sénégalais parce que dama yàgg a wax ne suñu réew mën nañu wax moo dàq ci monde bi.
Ndeysaan.
Xam nga réew boo xam ne soo ko demee nga am lu ñuy wax liberté. Nit ki di wax ak jàmm. Jàmm ji xam ne léegi dafa jafe. Xam dëkk yaa ngi yëngu di tàkk fu ne. Yàlla fii musal ñu ba ñu am jàmm ji.
Wallaay.
Képp sénégalais.
Waaye li Kouthia waxoon rek, bu leen ñu catu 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 catu.
Da nga ko war a sàmm.
Catu catu, bul ñu catu.
Waaw, Sénégal moom suñu réew la, da nga ko war a sàmm.
Ma ne bul ñu catu catu catu.
Non, mu koy Yàlla bu ma catu suñu bopp.
catu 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 catu.
Waaw, bu ñu catu, waaw, Sénégal ba mu ngi noonu rek.
Yàlla na jàmm ji.
Yàlla non, jàmm ji day sax sax.
macha Allah Waaw.
Maam day sax sax parce que suñu deret la ne.
Dëgg la.
Xam ñun ñëpp, xam nga soo maanaam juddoo ci réew boo xam ni démocratie dafa am.
Dëgg la.
Ak maanaam jàmm day bokk ci sa deret.
Dëgg la.
Ku fi bëggul, ku fi indi loo xam ne leen fi jàmm tamit, da nga fay jógee. Loolu moom Yàlla ko def.
Woykat bi wax na ko, Ku fi ñëw te mënoo joow, yaa yàq réew mi.
Yàlla ko
Alors am na vidéo, oui El Hadj.
Vraiment woy wi daal, gis naa ci lu fort. Parce que boo xëyee suba teel ba teg ko, kenn du ko zappi.
Ñun ñi ñëpp bu ñuy liggéey ci fajar gi moom la ñuy déglu.
C'est pas Am na woy yoo xam ne c'est pas emmerdant.
taxi Njaga Njaay partout, ouais.
Waaw.
Surtout fajar.
Du ay til til.
Déedéet.
Parce que dafa am heure boo xam ne da nga koy bëgg a déglu.
fajar.
Du la gêner.
Du la agacé.
Waaw, du la, c'est pas agressif daal.
Oui.
Waaw, te tamit way wi teg na ko ci yoon.
Way mi am solo, waaw.
Ndax way day am ay des hauts et des bas. Mi ngi ci biir way wi.
Am na haut ak bas.
Ah waaw, mi ngi ci biir way wi.
Les nuances, waaw. Waaw.
C'est important. Baye Cheikh.
Waaw, moom de, waaw, moom de, waaw.
Dëgg ndaanaan way na de.
Waaw.
Ba tey rek ma rus ko cee buñ ko rusul woon ne ko nii. Je vous propose vidéo bi nga xamante ni Mao Cissé mosal nga ñu ko léegi, ñu déglu ko. Tey Weuz Kali mooy suñu invité. Je rappelle qu'on parlera de ces dates parce que ñëwul rek Sénégal noonu, mais dina partager ak sénégalais yi expérience bi nga xam ne ni am na ko ci wàllu musique, dina ko gën a tasaare. Am na événement bu am solo boo xamante ni mu ngi koy préparer, c'est-à-dire beaucoup de surprises pour tout le monde. C'est un très beau titre que nous vous proposons ak Weuz Kali. Écoutons.
Li may tere nelaw, kaay ñu di soo ma wax la li may tere nelaw. Xaritu kaay ma di la li may tere nelaw, kaay ñu di soo ma wax la li may tere nelaw. Waaw waaw, daaw ci waxtu bi mag dellu si naa ak naqaram, rakku yaay moo ko jël si woonam, maam di ko bégee, bàyyi gëmm ci bëtam weer ak la ko topp, gisuma mag moo yaay naan ma, yaay naan ma léegi mag dellu si may xaar. Xaritu kaay ma dey la li may tere nelaw, kaay ñu di soo ma wax la li may tere nelaw.
Xàmmewutuma ko ngir mettit. Mag mi dellu si, xàmmewutuma ko ngir lu ma xamul. Bëtu baay di daw samay bët, yaay moo ko teg maag. Baay gi mu ci bëtam, maam di ko béggee, xaw ma fu nu jëm. Oh père, comment as-tu pu laisser faire cela? Te souviens-tu de la grâce de ta fille et de sa joie? Ca gannaaw buntu yaay, ca rootukaay ba, ca kër yaa rakki laa xam lan ma doon nëbba. Ca gannaaw buntu yaay, ca rootukaay ba, ca kër yaa rakki laa xam lan ma doon nëbba. Mag ba demoon, wàññi nañu ko, la koy def jigéen la nu jël, li dootul dellu si. Mag ba demoon, wàññi nañu ko, la koy def jigéen la nu jël, li dootul dellu si. Oh père, comment as-tu pu laisser faire cela?
Meu corpo é meu, ninguém vai
Te souviens-tu de la grâce de ta fille et de sa joie?
Quero ser uma mulher como todas as outras.
Oh mère, comment as-tu pu laisser faire cela? Non à la mutilation génitale. Te souviens-tu de la grâce de ta fille?
C'est un très beau titre, ah, woy bi.
Li ma
Woy bi, mais benn xale moo tax ma bañ woy bi, doomu maa aussi bi da koy woyantu rek. Bilaay, dama koy bëgg a dóor sax. Mohamed Cissé, ah, il adore cette chanson. Donc Mohamed, c'est pour toi si tu es en train de regarder. Woy bi may nañ la ko. Ki ko woy mu ngi nii, bu fekkee mosuloo ko gis, tonton Weuz Kali la tudd. C'est dommage que moom fu muy jouer xale du fa dem, mais sa papa bu demee mu filmeel la ko, après mu won la ko. Weuz, tu as beaucoup de dates fii ci Sénégal. Heureusement ba à chaque fois nga ñëw Sénégal da ngay partager ak ñun expérience bi nga xam ne ni acquérir nga ko ci wàllu musique. Mais balaa ñuy wax ci Sénégal, puisque nous sommes presque au terme de cette partie bu Yeewu Leen, France yaa ngi ci tournée yi ak spectacle yi aussi.
Waaw, France tamit, waaw, maa ngi tournée yi ak suma groupe ak yeneen groupe tamit yu ma defar ci yeneen, voilà, ci maanaam ci ay fan yu bëri daal.
Waaw, ok.
Voilà, maa ngi maanaam bay suma wax daal ci maanaam.
Très bien. Fii Sénégal, kañ nga ñuy jox rendez-vous?
Sénégal moom maa ngi jox rendez-vous le 30 bi.
Le 30 mooy kañ?
Le 30, samedi.
Samedi.
Waaw.
Samedi bi, waaw, samedi.
Non, ou dimanche.
Dimanche.
Just for you, non.
Oh, Just for you.
C'est Ouais.
Samedi la, samedi la, waaw. Samedi la, il faut ñu teel a dem de, gëj nañoo génn nag.
Waaw, la jës, waaw.
Groupe rek.
Ñëw leen waay.
Waaw, gëj nañoo génn de, ah Alfi. Gëj nañoo génn de.
Waaw.
Depuis mariage bi bisu ba tey génn.
Wallaay, ba léegi génnuñu. Nañ leen dem.
Non mais vraiment, samedi dañuy génn.
Na ñëpp ñëw, voilà.
Samedi su ma paree Pello dañuy génn, parce que samedi maa ngi 20h30 ci télé bi en direct pour Pello. Bu ñu paree Pello rek, waaw, jël si leen ma fi.
On est les invités d'honneur de Pello, da ngeen.
Bu ñu paree rek dañuy demaale.
Ñu jubal Just for You. Alors qu'est-ce qui est prévu pour Sénégal en dehors de spectacle 30 bi? Est-ce que prévoir nga génne fi album?
Waaw, damay génne benn Single boo xam ne maanaam bi yoon man koy woyee, maanaam man li ñuy wax maanaam l'école.
tout ça? École,
maanaam damay delloo njukkal suma papa. Déjà dafa nekkoon, xam nga moom, maanaam jàngale. Moo ko jëlee woon Ziguinchor, yóbbu ko maanaam suma dëkku yaay. Donc maanaam ma xam tamit Waaw.
Ah, fa la ñu xamante ndeysaan.
Xam nga Xam nga Ross Béthio.
tey liggéey.
Waaw, Ronk. Waaw, Ronk Ross Béthio. Donc léegi ma xalaatoon ne tamit chaque année damay def maanaam bu ma génnee yow root ci mbirum ndox, jigéen ak nu mu sonnee ci ndox di dugg ñu après l'excision. Ma xalaat tamit l'école, parce que mooy lu important ci doomu aadama.
Mooy base, waaw.
Base loo gis ci àdduna bi, jàng la. Jàng moom, école dafa am solo, ndax man dama ne way nii rek ba maanaam je me refuse di way loo xam ne nii rek maanaam pour lenn.
Am njëriñ.
Voilà, Donc ku ci nekk ku ci nekk Voilà, ku ci nekk sa fànn ba nekk rek, mën nga teg sa pierre pour Sénégal jëm kanam.
dëgg la, dëgg la. Thione Seck, Thione Seck wax na ko. Way day am njëriñ. day woote. Voilà. Voilà.
Te man li ma ne dama tàmm di wax maanaam Sénégal Sénégal jëm kanam. Mu ngi commencé ci jàngum jàng yi daal.
Xale yi.
Waaw, xale yi, c'est important.
Depuis nga commencé sa carrière solo, yenn saa yi sax dañuy fàtte yi nga xamee ni defoon nga ko. Est-ce que vous vous rappelez de toolu buur, toolu buur, jàmm nga fa?
Waaw, wax nga ma lu yàgg, waaw.
Wallaahi.
Waaw, c'est magnifique.
Boo ko dégloo, El Hadj, da ngay yaa ngi fàttaliku toolu buur, toolu buur, toolu buur, jàmm nga fa.
Moo tax Pape Cheikh, léeg-léeg nag ñoom ñu dem ci yeneen i réew. Xaw fa yàgg. Ah, dëgg-dëgg, c'est pas bon itam.
Dëgg la.
Waaw, parce que vraiment réew mi léeg-léeg nu soxla leen ci dara.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que xam nga yow yaa ngi wax loo xam ne lii lu yàgg la.
Wallaahi, toolu Wallaay, wallaay, moom la ak groupe ba waay.
Xaw ma sax di nga moom moo ko. Def boobu
Groupe ba nu mu tuddoon waay? Misaal.
Misaal.
Misaal, waaw, ndeysaan, misaal bu Padoa.
Misaal, waaw.
Ouh là là. Ah, ana yeneen gars yi?
Misaal. Gars yi ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp a ngi fi.
Xam nga dañu dispersé, xam nga tamit àdduna bay def noonu.
Dëgg la.
Xam nga dem ba nekk mag dispersé, mais tamit ñu ngi waajal daal.
Ok, retrouvé wu leen.
Waaw, def retrouvaille quand même.
Voilà, waaye def léegi chaque, maanaam chaque 2 ans wala chaque 3 ans rek ñu daje.
Def dara.
Def benn affaire. Parce que c'est, voilà, c'est aussi important.
Ah oui. Ah oui, parce que bégal yàgg ngeen ñoo bégal. Donc rendez-vous samedi bi fi nga xamee ni moo di Just for You.
Just for You.
Ak Weuz Kali. Il y aura beaucoup de titres yoo xamante ni da ngeen koy gis ci télé bi.
En plus, ci gën a kii mooy bi yoon ñëw mag suma groupe, donc bi yoon dama jël fi groupe.
Waa Ndakaaru.
Musicien.
Waaw, c'est cool ça.
Donc ça c'est un autre truc qui voilà, important pour moi.
Voilà. Voilà, tu vas rester avec nous puisque dañuy jeexal partie magazine bi ak revue de presse bi. Mamadou Mouhamed Ndiaye la ñuy àndal. Bu noppee ñu doog a def tirage u suñu tour bi. Xam nga dañu fi am tuuru ndekki Weuz Kali. Dañuy sànni jamraak yooyu yëpp dañ koy def ci télé bi léegi. Voilà, am nañu ay ndey dikkee ak yooyu yëpp. Tuuru ndekki bi nag ca kanam lañ koy tiire. Bërki démb Alfi moo aye woon te tuuram ba neexoon na lool. Balaa ñuy Mohamed Ndiaye kat dama xamul nan la may xoolee nii. Man mii tamit xooluma la, Mohamed.
Waaw Pape.
Na nga def?
Mi ngi ci ferromaire bi.
Ça va?
Ça va bien.
Dañoo xamante ma ak moom de.
Non, Kumba yóbbante na ma feram yi.
Lan la Kumba wax?
Nee na ma fi bàyyi feram yi.
Mère Bange.
Non mais pas ba ko
Léegi c'est que nag dañ doon laam-laame depuis sànq ndax moom dafa ne double XL, xam naa dafa gëj. Yow ban kii la taille la?
Moom ci ban point la ko bàyyi woon?
Moom double de la waxoon.
Ba nga fa bàyyi rek laa fa fekk.
Mais Pape, yaa ma fa mujj.
Ba nga fa bàyyi laa fa fekk.
Waaye léegi ku fa bàyyi triple fi mu ne nii, ndax kii yaa de triple la wax.
D'accord Pape, wax ma boo fi bàyyi waay. Xam nga fer neexut a yokk, mën nañ ko wàññi mais neexut a yokk. Wax ma boo fa bàyyi, damay bañ mu ëpp.
Yow hors série nga fa bàyyi, dégg naa. Wax Bu xamee.
Ci la nekk. Non, xam nga tax ma lay xool. En fait man bool bi laa xamul boolu lan la.
Bool bi. Dañuy tiire ndekki li.
Natt bi.
Ñu ci nekk.
Ndekki.
Tuur yee ci nekk, dañuy tiire léegi nii après.
Kuy tiire?
Regarde, dañuy tiire xool kan mooy ay mercredi.
Kuy tiire?
Joxal kii, joxal.
Weuz Kali moom mooy mais innocente bi moom mooy tiire. Moom mooy tiire après de.
Mooy lan?
Léegi dama lay bëmax.
Waaw.
Mooy tiire, non? Du noonu la.
Déedéet, li nga njëkk a wax avant tirer.
Mooy Ah d'accord.
Mais innocente.
Maanaam loxo bu neutre quoi.
Waaw.
On n'avait pas entendu la main.
Mais innocente. Voilà, donc mu ngi nii.
Eh.
Tey da nga ma cee dugal.
Ah oui.
Yàlla bu ma génn.
Day yomb.
Te kat bool bi dafa mel ni ci oto Didi laa ko daggee. Xam nga oto Didi bi nii la mel.
Rose. Pink.
Elle a une voiture pink.
Sérieux?
Ouais.
My God.
Oto bi de comme comme si comme daaj di nga am léegi Mouhamed.
Waaw.
Dama lay bëmax nga revue de presse ba noppi ñu doog a tiré.
Ayca, yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Ñu ubbi Observateur, Pape, xool li ñuy lijjanti jamono ji ba fi mu nekk nii moo di Boy Djiné, prisonnier Sénégal bi évadé woon dem Gambie tak fa ba léegi, lan moo ko fa bàyyi?
Ubbil.
L'Observateur xëy nañu di ñu ko leeralal. Ñu xool Observateur mi ñëw ak ñun ci moomi le mbir. Ana Adja, Pape? Ana Adja?
Adja, Adja, ubbil ko yow it.
Waaye déet, Adja.
Adja, ubbil. Adja Diallo. Adja, Adja mi réalisé ibil. Waa ayca, ubbilal Mouhamed gaaw. Ayca, nee na nga ubbi laas ba xam.
Ay ah déet, ana Observateur?
Bi nga njëkk a laaj nee na mënu ko koo ubbi.
Ayca kon nu
Nee na nga ubbi, nga laaj ñu ubbi laas, waaw.
Ayca, wax ko mu ubbi laas.
Adja, ayca, ubbi laas. Waaw kay, jërëjëf Diallo.
Comme ubbi na laas, nañ ca dem. Daanaka ñoo bokk lu ñuy wax. Gis nga nii lan moo tax ba Baye Modou Fall di Boy Djiné nekk ba léegi ca réewum Gambie. Loolee la yéenekaay bi di lijjanti. En tout cas li nga xam ne laas wax na ko bokkut ak Observateur, ndax Observateur am na yeneen raison yu mu joxe, mais laas moom li mu wax moo di jamono ji nga xam ne Cheikh Sidi Bayo moo di opposant Gambien mi ngi woon fii ci Sénégal doon sonal Yaya Jammeh, di ko xas ak def yu ni mel. Jammeh dafa waxoon Sénégalais yi nañ ko extrader Cheikh Sidiya Bayo mu ñëw Gambie. Loolu bu ñu fàttalikoo, Sénégal da koo bañoon.
Moom moo tax aussi Boy Djiné ba mu dawee ba dugg Gambie, Yaya Jammeh ne du ko bàyyi, kon da koy téye. Loole L'As moo ñu ko wax, nekk bu L'Observateur yembee na ma ko wax, parce que li muy xam na solo. Mais en attendant ñu dem ci La Tribune mi xëy dikk ñun ci Boy Djiné mi jaxase kaso bu Rëbës. Ndax xam nga moom Boy Djiné bi mu rëccee ànd ak Mansour Diop Thialé, yéenekaay bi nañu ki nga xam ne moo di colonel Daouda Diop mi jiite administration pénitentiaire, bari na ñu mu tëbal foofu. Bokk na ci régisseur ba, bokk na ci adjoint, bokk na ci chef de cour ba, bokk na ci greffier en chef. Ñoom ñëpp Boy Djiné tax na kon ñu daal di leen di tëbal, ñu daal di leen di jëlee foofee. Ma dem feneen mu di ci Le Soleil mi ñëw ak ñun ci Sénégal gi mu ne am na gaz. Nee na gisement gaz naturel bu am solo moom la ñu gis ca Saint-Louis, loo xamante ne ji xayma nañu ko ci 450 milliards mètres cube ñu daal di ko fay gis. Moom njiitu réew Macky Sall waxtaan na ci démb ca conseil des ministres. Le Soleil xëyee boobu lee xibaar. Le Quotidien nañu 2021 dinañu gaz ba gaz fu dara nekkul. Moom it xibaar boobee la indi, ndax nee na découverte bi nga xam ne def nañu ko mooy découverte bi ëpp solo ci wàllu gaz ci déndub Afrique de l'Ouest, muy lu ñu jàngee ci xët mu njëkku Le Quotidien. Grand Place moom it dikk ci woowele wàll, mais li nga xamante ne ji Grand Place gis na ko mooy daal xéewal la, noonu la ko mën a jàppee, la baraka, ndax gaz bi nga xam ne gis nañu ko ak it pétrole bu njëkk ba ñu njëkkoon a gis. Populaire ñëw ci leneen loo xamante ne ji waa Transparency International ñoo ko gisal Sénégal ci rapport bi ñu def jëm ci wàllu corruption, mu di guerre réew yeeg fi ñu toll. Yéenekaay bi nañu Sénégal ba léegi ma nga ca liste rouge ba, ne bu fekkente ne ñoo ngi xayma ci déndub Afrique bi, 46 pays yi ñu fi jël, Sénégal moo jël huitième place bi. Sur le plan mondial, 168 réew yi ñu jël, Sénégal moom moo jël 61e place bi. Loolee Populaire moo ñu ko xibaar. Réew mi Quotidien moom it ci woowule wàll la ñëw. Li mu gis mooy topp gi ñu fi doon topp teranga ju lewul, mu di traque des biens mal acquis, taxul ba léegi Sénégal wàllu corruption daal di fiy dellu gannaaw. Ba léegi kon corruption bi mi ngi fii ci ni nga xamante ne ji noonee kon la ñu koy waxee. Président Macky Sall wax na ci lan la wax. Libération nañu wax na ci wàllu mandat bi, wax na ci mbiri Karim Wade, wax na ci mbiri référendum. Mi ngi waxee ci benn journal bu ñu naan L'Express, waxtaan mu séq ak benn journaliste tubaab di Vincent Hugues. Ca la président waxee loolee lu aju ci wàllu campagne mbiri président Lamine Diack. Macky Sall nee na musul jot xaalis bu jaarul yoon bu mu dugal ci ab campagne am. Leneen lu mu wax it mu jëm ci mbiri Karim Wade ak grâce yooye, mu ne foofee kon tollooguñu fi. Ñu dem ci beneen diggante boo xamee ci yàqu la jëm, bu sukkandikoo ci Direct Info, muy diggante Gakou ak Gaston. Laaj la ndax ñoom ñaar duñu tas. En tout cas li ñu Direct Info wax moo di journal moo di diggante boobee daal neexatul jamono ji. Jamono ji li ñëpp yi xaar mooy combat Modou Lo ak Ama Baldé. Sunu làmb xëy na ca jox kàddu gi Ndiouga Dia, mooy coach bu Modou Lo. Nee na jamono Modou Lo munta bañ Ama Baldé fi ñu toll. Moom Ama Baldé ki mu mujjee daan di guy gi, gars yi xëy nañ di xool ci jour de sport ni nga xamante ne ji noonu la doxalee. Jour de sport ñu ànd ak guy geek ni mu def ci làmbi keroog ji. Du jànjee ko moo njëkk a jël kàddu gi, dena guy gi dóor bi ko Ama Baldé dóor munu ko daaneel, daf doon def simulation. Prince promoteur nee na góor guy gi li muy tricher ci làmb dafa bari. Mor Fadam li mu gis mooy góor gi guy gi kenn mënu ko kon tere bu ñu sifflé mu jàtt. Ñu dem ci Libération, Pape, fa la ñuy jeexale ak mbir mu doy waar. Diwaanu Mbàkke la xewe. Benn góor jigéen bu jàpp ñeenti taalibe, séquestré leen, doon leen violé. Pape, ca Mbàkke la xewe. Ana Observateur ñëwagul?
Astafurlah, L'Observateur ñëwagul. Te ngaa bàyyi noonu rek ba ca kanam ci 13h bi.
Qui endosse les conséquences?
Ah.
Qui endosse la responsabilité?
Adja Diallo.
Kon baax na.
Voilà, nee na moo jël lépp.
Ayca.
Waaw, bul dem, bul dem, bul dem, xaaral tirage bi yow tamit, xaaral tirage bi, xaaral tirage bi. Et puis ñu ngi préparé, yaa ngi wax ci làmb ji, ñu ngi préparé drapeau DJ Boubs. Prince moo ko tëgg, PABC. Et puis drapeau Malick Thiandoum tamit ñu ngi koy préparé. C'est-à-dire ñaari combat, ñaari drapeau yooyu yëpp, benn bu ci nekk dañuy def suñu délégation mbay.
Waaw, mënta ñàkk, Baye Cheikh, tax ñooñu dañu yokk làmb. Bay ci seen waar ba làmb agsi fii. Kon DJ Prince bu tuddee Boubacar Diallo bés, mel na ni groupe bi yépp la ko tuddee.
Wallaahi.
Ndax Boubacar xaritu ñëpp la. Nekk nit ku baax. Ba pare te dëgg-dëgg vraiment képp koo xam ne ki am nga sa publicité mu jëm ci domaine boobu, ak da nga ko ci woo mu def ci waaram. Kon bu Prince xoolee loolu, ne lii maa ngi koy jagleel seen benn confrère boo xam ne bii mi ngi bay waaram ci kër gi, di ko bay ci réew mi. Kooku ñun ñëpp dañ cay teew. Rawatina nag Malick Thiandoum.
Voilà.
Ndax moom journaliste sportif la.
Voilà.
Kon loolu mooy wane daal ñaari drapeau yooyu daal, dëgg-dëgg suñuy drapeau la, Baye Cheikh.
Voilà, donc drapeau DJ Boubs, incha Allah le 6 février la, stade Iba Mar Diop, ki ko tëgg di Prince Sissoko PABC. Moom yàgg na tëgg ay combat ak ay drapeau yu mag. Man njukkalee woon na ma drapeau ay jamono. Donc 6 février nag, drapeau DJ Boubs bu Télévision Futurs Médias, ñu buufaale ci Malick Thiandoum rek, moom itam drapeau wam incha Allah dimanche bii la ca stade Demba Diop, ci diggante Tonnerre la ak Moussa Ndoye, Zarko ak Bathie Seras, muy drapeau boo xamante ni télévision yëpp ñu ngi koy préparé, parce que Malick Thiandoum moom itam def na lu rëy ci wàllu télévision. On va finir ak tirage bi. Wës lay bàyyi mu tànn.
Xanaa rek Baye Cheikh, balaa ngaa tiiree, di la wax ne tamit le La grande nuit na biir. Mi ngi waaj.
Ñu ngi koy préparé de.
Ah, kooku nag il faut ngeen
Mais date bi rek a ñu jaaxalagum, ñun xamaguñu suñu date.
Ci mois d'avril nag incha allah.
Am na sax ay nit yu may woo di ma laaj naan ma date bi kañ la.
Waaw.
Man leen xaar leen ba gar mi wax date bi.
Ndax xamal daal am na daal sunu datu bopp dañ ko waxtaanee.
Waaw.
Sunu biir. Mais daal ci mois d'avril bi daal du ko génn.
Incha allah.
Incha allahu taala.
Incha allah.
Waaw, ñu ngi joxtaan ak kilifa yi.
Waaw.
Ndaxte am na solo nag vraiment.
Wallaahi.
Waaw, c'est important.
Muy la Waaw, la grande nuit na biir.
ci diine rek nag lay dem. La grande nuit
na biir. Allez Ousse, ñu bàyyi la nga tànn, ñu xool kan mooy aye tuuru ndekki mercredi prochain.
Man maay génn.
Mbaa dugal leen sama tur ndax man je ne suis pas mercredi.
Tey ki génn.
Même boo ayee rek da ngay ñëw. Anamu.
Xale yi fecc bi la yu fecc bi la te barki Serigne Touba xaw ma kan la, mais dama njorti rek ku neex a aye.
Xëy na ak say des.
Xeetu fecc bu nekk génn nañ ko Sénégal ndeysaan, mais bii boobu ki xamul ba fecc la Kumba ngay duggi marché. Allez Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Eh mais Pape, mercredi day fekk du ñu viré salaire yi de, def ko mercredi prochain. Ma xool, ma xool, ma xool.
Mais lebal, lebal, lebal.
Serigne Touba regarde.
Lebal, lebal.
yow Yow yaa ayee ndekki taalibe Serigne Saliou bi nga xam ne boo ayee sa ay neex. Waaw, boo ayee sa ay neex.
Nee na kenn du fekk nu fay na leb.
Mais Pape, mercredi
soo ayee mu neex, soo ayee léppay doy.
Mais mercredi day fekk du ñu viré salaire yi.
Amul problème, yow ñëw rek.
Lebal borom boutique bi.
Bërki démb livré li salaire yi li viré wuñu ko te Alfi jënd na ndekki bu neex. Ndekki bu doy. Soo ayee mu neex, soo ayee léppay doy.
Waaw, léegi ah. Léegi xoolal. Waa dégg ba.
Waa léegi defal comme buñ la tuddee drapeau. Da ngay jël tuddee ko keneen. Léegi nag kooku njukkale ndekki li yow kay njukkalee ko Youssou.
Ma xool, ma xool, non du Youssou da ciy ëpp Cheikh.
Parce que Alfi bi ñu ko tuddee bi mu ayee tuuram bi da koo tuddee Juma Jeng Jaxate ak man mi ah.
Ah d'accord.
Maa ko dimbale.
Waaw léegi man ñaar laa koy tuddee.
Waxal ko tuddee sa ndekki.
Soxna Bali Muntaxa.
Eh.
Ak soxna Momi Kebe.
Kon de yéy yéy yéy.
Su may sœur la.
Yu ah tuddee ko samay ndey de. Xam naa buñ la dimbalee dimbali waale ba de. Tey soxna Momi Kebe bu Serigne Ablaye Tage yéen a bokk Serigne Saliou.
Ah jeex na.
Waaye kenn du sang Bali.
Waaw.
Waaw, kenn du soxna Bali.
Daal ndékki laa ngi noonu daal.
Baye Cheikh nag. Baye Cheikh. Baye Cheikh martu juddu na nag mbay.
Waaw, juddu na de.
Ah, martu juddu na nag.
Mais kii moo fort. Man dama xamul nu mu xalaatee Momi Kebe.
kii kii lonkam Kii lonkam ndawul de. Ah, mu Ramène Ndiaye yaa gëree lool.
Non non.
Ci ndékki rek.
Yow de xanaa kon boo aye woon añ kon koo koy tuddee.
Bu boobaa Cheikh Amar ñëw.
Ah waaw. Kon mercredi prochain Mohamed Ndiaye moo aye tuuru ndekki ci Télévision Futurs Médias. Ndekkeeb li nag tuuram boobu tuddee na ko soxna Momi Kebe mu Serigne Ablaye Tag, yéen a bokk Serigne Saliou. Tuddee na ko nag soxna Bali Muntaxa, càmmiñal soxna jigéenu Serigne Abdou Samad. Voilà, donc loolu defe naa leer na.
Na teel a ñëw.
Te fàtte woo ma de, lekkoo dara bàyyi ma bàyyi ma Ndiaye.
Na ndekki li teel a ñëw.
Ndiaye lekkoo dara bàyyi ma Ndiaye.
Ki ma bind tooñ na ma.
Lekkoo dara bàyyi ma.
Ma ne ko wës mënoo woon a génne keneen.
Mais il faut venir très tôt. Inch'Allah mercredi.
Ban heure exactement?
Ñun fii 7h30 la ñuy ndekki.
Ñëw daw si.
Ñun fii 7h30 la ñuy ndekki.
De presse rek daw si.
Voilà, donc mercredi prochain yaa ay.
Booy ñëw da ngeen daal tablier.
Ndax yaay servir. Mooy séddale.
Ousse Kali, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci en tout cas d'être passé nous voir. Ñun nous sommes fiers ah, ñun bëgg nañu li ngay def.
Merci à vous,
RFM mu ngi lay gërëm, Futurs Médias mu ngi lay gërëm. Et puis on sera tous de la partie inchallah samedi au Just for You.
Merci.
Il faut gars yi teel a ñëw, sinon tam ngeen ñàkk place quoi.
Merci à vous. Vraiment, vraiment.
Merci.
Merci infiniment.
Kontaan nañu. El Hadj Mbaye Garmi, yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous tey ci guddi pour Nabil.
Waaw, na biir nag incha allahu taala na ko ñëpp waaj. Ndax dëgg-dëgg édition la boo xam ne bii. Dañ ci la ñuy commencé nag recruter ñan la ñuy wooye, ñan la ñuy woo ci la grande nuit na biir.
Dina mel ni casting fii ba avril.
Waaw, très bien.
Waaw.
Dañuy seet parce que foofu mbay ku mënul da ngay toog.
Dëgg la.
Est-ce que
Ay Cheikh.
Wallaahi.
Loolu amul sax ñaari.
Wallaahi.
Ñu man rek ñoo caa dem.
Wallaahi, wallaahi.
Incha Allahu taala.
Wallaahi.
Kon daal dëgg-dëgg 23 heures. Di nga jox El Hadj Modou Mbaye Garmi, le jeune griot du troisième le jeune griot du troisième millénaire.
Oui.
Na biir.
Te kat man yéreem bi mu sol dafa ma neex parce que rouge bi day réer a ko feeñ en fait.
Très joli.
C'est très beau. Madous, yow tamit. Ah oui, c'est trop beau. Ñu ngi lay gërëm ba mardi prochain bu soobee Yàlla.
Waaw, mardi prochain, Pape Cheikh, di remercier waat suñu invité bi. Moom bi nee na dafa fàtte gërëm sangam rek. Sànq mu di Gaal Diène di borom këram, nee na ndax seet bu bees la nee na.
Très bien.
Kon nag ñu koy ndokkeel bu baax ah. Et puis di remercier nag bu baax de la part de ma maman Adjaratou Ndiouk Lam, mi ngi remercier bu baax nag Petit Lam di chéro Dikel. Waaye di remercier bu baax aussi Alsane di de chéri Kumba depuis Paris, ndax jàppale nañ ko torop. Boo nekkee maanaam yaay, doom fàttaliku la ba delloo la li nga xamante ne amaana mënu la fay. Waaye nga tollu fenn, doom yi mën laa taxawu. Donc nag moom nee na amul gërëm tey ci doomam, waaye mi ngi leen di sant bu baax. Ñoom itam man en tant que seen sœur maa ngi leen di jaajëfal. Te di ñaan tamit seen toranga yokku. Ndax sa yaay tawat nga taxawu ko te nekkoo fi. Kooku sant Yàlla. Donc yaayam nee na ginnaaw Yàlla, ses enfants lui ont sauvé la vie. Kon merci à toi Adjaratou Ndiouk Lam, nekk nag sa professeur anglais, jàngal la.
Mrs Lam.
Saa su ne, mais vraiment elle rend grâce ndax ses enfants dimbali nañ ko.
moo ma jàngal anglais ba. Man sax Daan di dénk caabi école ba ndeysaan.
Waaw, leen di remercier.
baax waay. Mrs Lam, wax nga dëgg, mooy day mooy ki jàngale anglais.
Waaw, sa professeur
Mrs Lam, waaye xam naa boo déggee xolam jeex de, jotuma koo dégg.
Te day
What's your name rek laa ci xam ak good morning.
Yaa ngi
Yeah, Mrs Lam, ok, ñu ngi koy nuyu bu baax. En plus de jàngal gi mu ñu jàngal, yaay la en même temps, moom jigéen bu baax la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Allez Bijou si, ñu ngi lay gërëm bu baax ba lundi prochain. Sinon backstage bi ñu gëj a gis.
Yow yaa gëj a seetaan. Te da ngaa gëj a Réaliser parce que loolu tax nga ko gis jàll na samedi dernier.
Te maa koy réaliser kat en plus.
Mais merci beaucoup toujours Salon Sublime Sophia pour la coiffure ak Modou Gueye Héritage Couture pour la magnifique robe. Donc numéro am c'est le 77 643 80 59.
Voilà, li ci des nag mooy li ñu Alfi indil tey, gâteau la bu ñu defaree ak chocolat, c'est ça? Nga xam ni boo ko tojatee mu tooy ci biir, loolu nga wax sànq. Donc c'est ce que tu vas nous proposer dans quelques minutes. Permanence amul, mais dañ leen di proposer rek une page de pub, comme ça on revient sur le plateau, Alfi ak man. Mamadou Mohamed Ndiaye, bul fàtte yaa ay tuuru ndekki mercredi prochain. Nga ni ndekki li ko kooko ndayele, ñan nga ko ndayele?
Ay Pape, wax naa la ko te nga ko jottali, wax naa la ko kay, jottali ko rek am ndéet. Yow xam nga sama waay nga, xaw ma da nga ci am pourcentage nag.
Bu ma ko ci amul du baax ci yow. Ñoo bokk Serigne Touba, lekkoo dara bàyyi ma.
Waaw, loolu de am na moom.
Lekkoo dara, lekk ay dàll sax léegi par ñaar ngay indi. Di sol di ma jox, billaahi wallaahi. Voilà, allez, on vous laisse le soin ngeen xool juste publicité yi. Juste après on revient, Alfi ak man, pour supplément wu Yeewu Leen.